Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Du yoratoo ko nga jaay ba mu neex la, nga ñëw ngay amer de nit ñi. Te démb Aziz waxaat na leneen loo xam ne bàyyi woo leen ci xel de. Est-ce que moom ka mu jaayal terrain ba, est-ce que moom joxe na xaalis bi? Parce que dañoo defaat beneen procuration ci beneen tur pour maanaam jaayaat. Kon tubaab bi foog na ne kon moom terrain am jarul. Ñëwuñu ko ne ko dañoo jaay terrain bi. Xaw ma ndax dégg ngeen, xaw ma ndax déggoo leen. Déggoo leen ma de. La ma wax man mii, man maa ko wax. Heure boo bankaan da nga daan génn yëngal. Lan moo tax ñu jox la 10 millions yooyu? Parce que da nga xola, da nga leen doon chantage, parce que ñoom dañoo ragal réseaux sociaux. Iliman Lam yëkkati 10 millions jox la, heure boo banquee tëggal leen. Léegi nag réew mi fa tubaarikàlla, ñaari boy yi yor ko, ñaari boy yi ñoo toog, ñaari boy yi toog. Ibu ndafa ne pem pew seeni affaire kale, ñii ñu tëj seeni compte, kenn joxatu la. Mais bañ lay jox kenn mësulaa dégg. Heure boo mësaana siif ñu noq la 5 millions, 10 millions nga toog. Te ñoom loolu dañ koo def ci seen coobare, waruñu la woon a jox dara. Ñu jékki saay téye seen loxo, nga ñëw ci TikTok bi di daanu ay crise. Ku nekk nga bëgg influenceuse yi jàppale la. Te man bu ma tuddee ci influenceuse kala naxa kattan ndayam, bu ma waxate influenceuse ci appartement la ñuy dëkk, benn néeg, salle douche. Influenceuse yoo xamante ne tubaarikàlla oto chinois la ñu yor ci ngurum kuñ cong cong cong. Influenceuse boo xam ne da ngay xëy bëgg loo dépense sax doo ko am. Influenceuse yoo xam ne da ngay xëy bëgg loo lekk doo ko am. Man bu leen ma dugal ci seen bassesse yooyu, man du ma influenceuse, man ku wéet laa rek di wéttaliku. Mère célibataire bu nekk ci réew mi stressé wu di tàllaay fam di wéet di wéttaliku. Ku ne xam na ne ba Macky demee ba tey daa metti ci caga ji. Yaa ngi dégg? Ku ne xam na ne ba Ibu demee ba tey caga ji neex leetuñu. Fii laa toog naan alerte, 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 alerte. Almadi fi mu toll dafa bëri ay appartement yu faraay, parce que ña dëkkoon ca appartement ya léegi ñenn ñaa nga dëkk Nengaleer, ñenn ñaa nga dëkk Sébi Xotaan, ñenn ña nga nekk Almadi 2 Kër Massar, parce que les locations de l'heure. Ña dëkkoon fa tubaarikàlla cité virage, léegi ñu nga dëkk Yëmbal buun Arafatu Lawbe. Yaa ngi dégg? Amatu ñu ku leen fayal location. Mama Jaatu sama waaju, nuyu naa la. Man caga bii ngay dugg ci man, yow dootoo ma mentionné ti, dootoo ma tuddati. Man ay aide moi détesté nekkuma ci, man ay cogneuse de tête nekkuma ci. Man dëgg rek la Yàlla bëgg. Dangaa nekkul ci dëgg. Ku la supporté, supporté na naafeq, supporté na duulkat. Ñi lay supporté, tegal leen këyit ci table bi. Sa nawle bi génn na këyit dépressif, li muy def moo ko tey. Ndax démb bi mu yuuxoo ba jaxase sénégalais yi, man mii démb dañ maa saaga ba sonn, te coowam li sama yoon nekku ci. Léegi saaga yiñ ma saaga nag moom laay récupérer fayu ko ci moom. Démb dañ maa saaga. Démb bi mu yuuxoo damay xaxu, ñu daal di koy tegal benn musique ci suuf, tandanana yuwulaale janjara yuwulaale la yu janjara Allah, daal di koy defal noir et blanc. Dara safu ko ci. Bi mu paree dafa dem solu, dem def yaa xam bu kii naan day safar, yéeg ci laay fi di kaf di ree. Nga foog nga ne yow ko am naqar, est-ce que dina yéeg ci ay live di détaillé te naan maa ngi dem safar? Parce que atteindre na objectif am. Démb xolam neexul parce que tribunal ba dañ ne ko man akamaa yàgg a xam vérité bi, damaa toog rek noppi. Ba muy jógee démb la jógee ci tribunal ba, te ba mu fay jógee man la mu fa jëlee xam naa ko. Xam na ne amul ndam. Même bi muy toog naan victoire, moom xam na ne woon sax amul victoire. Même bi mu fiy ñëw ñu naan am na ndam, non. Ba pare les sénégalais yi dafa am ñu bête bête bête, on peut être bête. Man du ngeen ma mën a bëgg, man du ngeen ma mën a bëgg, parce que man ak yéen yamuñu nu ñuy xalaate. Déedéet, man du ngeen ma mën a bëgg parce que man nit laa te damay xalaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Man kenn mënu ma jàpp ci émotionnellement. Man affaire victimisé wi kenn mënu ma cee nax, parce que Yàlla damaa may, damaa xam nit. Man du ma te, man du ma mës a bëri soppe. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, du ma bëri soppe. Moo tax ñu naan damaa soxor, dama iñaan. Soxor ma de, parce que yéen ñii nii di jooy nii di victimiser wu.
Barke yonent bi, bu caméra bi fayee nii, dañuy commandé tubaarikàlla ci kee jatu kii jatu, c'est bon. Eh, caga ji laa leen di wax de, buñ ñëwee ba yuuxu ba dëbb TikTok ba mel ni bëgg a jóg suul, buñ paree dañuy woo jatu c'est bon, mu servir leen ñànkatang bu fet. Ñu def ñaari façon soble, soble bu ñu xuuxal ak soble bu dee nii ba dekki, ñu teg ko ci cercueil, def suul, def bëgg, def gàmbaas, toog añ ba pare di xool TikTok bi lu mu joxe. Dof yi taalal leen panel. Waaw, dafay dee. Dama kuy xaru dina tàggoo, xaru kay gaaw na. Caga ji kenn bëggu cee xaru, caga jee gën a bëgg belle vie, caga jee leen gën a bëgg belle vie. Chaque jour nit ne leen damay xaru te musoo leen koo gis mu xaru, ñoo leen gën a bëgg belle vie. Kon nag il faut ngeen yeewu, ngeen génn ci manipuler yi ñu leen di manipuler. Nit ki boo koy défendre danga naan ko de indil sa preuve. Nit ki boo koy défendre danga naan ko indi sa preuve. Yow koo xam ne waxi kese, buñ nee la tegal kayit, amoo kayit goo teg. Yow kay indil say preuve. Sa nawle bi ni mu indee ay preuve am, indil say preuve noonu. May wax ngay jox sa bopp importance, te noonu la mënee duul bu toogee di joxe boppam importance. Naan da mel ni nit ñi dañoo am jotam. Kii kenn amul jotam, barki salaatul faatiya, kenn amul jotam. Ku yoroon alalam la rek perte. Dangay xool ñi nga dimbali nga wax ak ñoom, mais man loolu man dooma ci boole parce que mënuma la ak ñoom. Mais man sama tur boo ko tuddatee, barke Sëriñ Fàllu, dootoo ko defati. Boo ma tuddatee midi une heure ma génn wax la ay bal. Te fi mu toll nii waxaguma la dara, génnal ci man, dama la bax, dama la bax. Man munoo maa xas, amoo dara. Ta yàgg ngaa taal sa live di ma ci gaaruwaale, ma ne pat, parce que boobu man maa la bugguta, man maa la ignoré. Gaaruwaale nga fii ba sonn. Man importance bi ngay jox sa bopp, man nekkuma ci. Man fu ma bëgg a dem dem, soxla bu ma am faj ko, lebu ma, ñaanu ma. Je vis avec mes propres moyens, dunduma m'as-tu vu. Maa ngi def li ma mën, wax li ma mën, bu ma tëddee nelaw. Nekkuma ci condition de kenn. Li ma am laay sol, li ma am laay lekk. Kon yow yabaate gi nga yabaate ba tax heure boo amee sa dans la merde nga ñëw naan rox dañ leen a fay 300 000, dañ leen a fay nena nii ak nanana. Li ma am ci ay terrain, eh, boo amee ay terrain lekkal mu rees ak say mbokk. Mais sama tur moom danga koy bàyyi, duma la wàcc. Sama tur danga koy bàyyi. Yow man dootoo ma tudd, dootoo ma tudd. Ndax ba ngay nekk fa tubaarikàlla mbay wëndeelu junior di yëg ci soirée yi di baatare, ñu naan la tubaarikàlla balde banna ko watu wanna ko waadu ko accutaa ko ko accu kumbataa ko ko welli, ngay maye say billet di maye. Balay Pape Diouf di way naan la balde banna sama xarit nga, ngay maye, ñuy jël ay Bercy fa tubaarikàlla macha Allah di la ko tuddee, caga ji di la wër ak ubbi gi ngay maye. Nga nekk fa tubaarikàlla macha Allah noos di toog ak caga ji di dajji say runaar ak say baylees ak say jag dañel di wër soirée woo soirée, nga ne fa naam daraame maa ngi nii lekk sa xaalis noos ba mu neex, di toog ak milliardaires yi, di toog ak millionnaires yi. Ñu lay invité ci plateau yi ngay wax naan je suis une femme modeste qui je le livre Katoucha. Yaa ngi dégg, boroom mbaam, boroom mbaam lay àndal. Man booba man maa ngi laab sama meer yi, boobu maa ngi sama meer yi di leen laab, di leen kuus, di leen puudar. Kon nag tey doo noos sa noos ba mu ñëw, Yàlla def ma toog ci TikTok bii di fo, di ci ambiance ba Yàlla may ma ci tur. Te nag bien clair, bu ma woowee te influenceuse, man duma nekk ci sama jàmm. Nga ñëw naan ku waxul complice nga, ku saaga ba pare. Kaay ma wax la li muy def ak a koo xam. Nee na dafa ñëw def cri de cœur am ba pare di bañ ko ko récupérer, naan ku saaga complice nga. Nee na day jël nit ñi di leen dóoralante cogneuse de tête. Da nga foog ne li ngay def man nanduwuma ko. Ku saaga complice nga, ku wax complice nga. Yoo, buñ ma ketalee damay dee, damay hoo. Ñun caga ji xamante nañ ci sunu biir. Yaaya booy, demal nga naan ndox nga toog. Ku bëgg a xaru du tàggoo. Man moom danga may bàyyi.
Man sama apartheid dama koy xeex ba Winnie Mandela génn jox ma ko toog, wala Nelson Mandela jox ma ko. Man de ma part, parce que yabel gi dafa ëpp. Man sama apartheid, man Fall mii damay xeex sama apartheid ba Winnie Mandela génn ne ma am sa apartheid ngi nii. Man maay lijjanti sama bopp, sans problème, maa koy lijjantil sama bopp. Dootoo ma mentionné ti. Heure boo ma mentionné ti damay tàkk ci sa kaw. Moo ma tooñ, moo ma tooñ de Seynabou. Yow li ngay wax dara du ci dëgg. Yow nga dóor sénégalais yi, use sénégalais yi, dof yi nga xam ne nekkuñu. Man sa coow boobu ba tey waxuma ci. Xam nga lu tax duma ci wax? Parce que dama xam ne duulkat nga, amoo dëgg te mosoo am dëgg. Maa la ko waxoon ba nga njëkkee génn wax laa ne la dangaa bànkati. Mayal nit ñi jàmm. Nit ñi jël naan Rox elle est très méchant. Man dofuma de, ñaar xam nañ waaye ñett xam nañ. Moom man li ma wax moom xam na ko moom bu baax, parce que damaa xam vérité bi, toog jàpp sama ñaambur. Damaa xam vérité bi, xam li xew. Man dëgg, man ku may rey ci dëgg nga may reyee. Man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Nekkuma ci affaire naa féq, nekkuma ci. Man bu fekkoon naa féq laa, dinaa ne kii kat xam naa ko ci lii mu nekk du dëgg, xaaral ma soutenir ko. Mais nekkul ci dëgg, ci ay fen la nekk ak ci ay caaxaan. Caaxaan baaxul, ay fen baaxul. Man Yàlla rek laa ragal te gisuma ko. Lépp lu may def rek Yàlla laa ciy xool. Ba ma xamee ne nekkul ci dëgg, duulkat bu toog la rek, bu perte, bu toog xaalisam jeex, muy jéem a dóor millionnaire yi. Aziz Ndiaye booy Géejawaay la, du ngaaka. Aziz Ndiaye booy Géejawaay la, du ngaaka. Iliman Lam moom dafa baax naturellement. Iliman Lam nit ku baax la, nit ku mën a dimbali nit. Moo tabax immeuble ba mu egg, dugal ci xale yi étudiants yi jóge ay Fuuta, Podor, Matam, ñu di fa jàng, ñu dëkk fa te fay gratuit. Nit ku baax la, nit koo xamante ne day jàppale bonne volonté yi. Réew mi nag neexut a waxee. Boo waxee baax baaxu nit ki, dañ naan la dangaa lekk ripaas. Moom moo la daan jox ba joxatu la. Waa Macky dem na, ñaari booy yee toog, dangaa war a comprendre. Xëy na peut-être situation am nam meloon bu njëkk melatu ko. Nit da ngay am ngor, nga mën sa nit. Kan moo mën a yëkkati 10 million ak fi réew mi toll ne la am? Nit koo xam ne teraanga la la ji. Tubaarikàlla dem na, ñaari booy yi toog nañ. Ibu dem na, ñaari booy yi toog. Ñu commencé leen a sonal ci ay affaire impôt. Ñu am seen problème bu ñu war a lijjanti, lu leen te doy mbubb ak tubéy. Mais ba muy neex kenn déggu la. Wax dëgg Yàlla, 10 millions yooyu nga ñëw bureau jàmbur ñu jox la ko, ñun yëguñu ko woon. Ngay chantage, nekkoo ci dëgg, ngay xulleeku naan da ngay teree nit ñi wax. Eh, fii nit ñi dañuy wax ba mu neex. Génneel say preuve. Doo génne say preuve. Boo amee dëgg, génneel say preuve. Man maa la défier, da ngay génne say preuve. Amul waaw soutenir jigéen, cette femme elle est méchant. Eh, nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Fii ku fooye sa ndaw sa mag réer la. Yaa caaxaan sa caaxaan fi mu toll, làmmeñ ngay mottalikoo ak ay duule ki ak ay fen. Génneel say papier. Amoo benn argument, amoo benn preuve. Wax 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 waa ba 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 bla bla bla, perroquet sauvage. Montre tes preuves, basta. Génneel say preuve. Boo génnee say preuve, man de mën naa dëpp sama veste ne la yow mi yow yaa nekk ci dëgg. Mais keroog ba cour de la xee doo fi teg dara parce que nekkoo ci dëgg. Kon nag bu ñu amerde, mayal nit ñi jàmm. Man nag bu fekkee dañ ne la man sa nooy neex laa, bu fekkee man dañ ne la man sa nooy neex laa, Rox boo ko tuddee, parce que fi mu tollu sénégalais yi dañoo nekk ci sa gin, xale yabul mag yabul. Man tollu ma fu sama moroomu jigéen di waxee ak man, ma tëj sama làmmiñ noppi. Ku ma duul ma day la. Eh, du ma cogg, du ma martaatu kenn, aw ma complexe qui que ce soit. Li may jëriñ man maa koy liggéeyal sama bopp. Va te faire enculer, nique ta race, vieille chouette, vieille rococo, laide chose. Regarde-moi cette sale chienne. Tes noyaux, langue noise, espèce de vendeuse de dooma raam. Dañ la wax man damaa ñàkk fayda. Dañ la wax man da nga gis ci man ñàkk fayda. Bii mooy ñetti yoon nga di maam lu ñu wax rek dañ leen a fay. Duñu wax ci sama problème, sa problème kenn du ci wax parce que duulkat nga.
Sa problème kenn du ci wax. Ku ci wax dangaa naafiq. Ñun caga ji xamante nañ ci sunu biir. Yow xam nga, man xam naa. Aada moo xam na. Ñun ñëpp dañoo xam, moo tax ñu toog. Dañoo xam ne duulkat nga, ñun xam nañ la, xam nañ sa vrai visage. Moo tax nit ñi ci nekk nii di ci wax ay ngaaka lañ, mais nandite yi kenn du ci wax parce que amoo preuve. Man moom boo ma tuddee midi une heure ma génn dalaat ci sa kaw. Te man yi may indi fii nii di ko teg man ci table ci TikTok bi kenn amu ko. Yaa ma tooñ. Dangaa foog ne man kër Oumy Ndiaye laay dugg, génn jaar kër Ayda Ndaxa, wiññeeku doog a ñëw toog. Na nga génn ci man. Kuy sa mbokk na la wax nga bàyyi ma, te yow danga may bàyyi. Man mii danga may bàyyi, yow dootoo ma mentionné. Saytaane la, fumiste la, manipulateur la. Da lay jël di la dóor ci kaw nit ñi ñu lay saaga. Man nag ñi may saaga lijjantiw ma ndeyu loolu, mais yow mi ma tudd di ma sànni ci gémmiñu lu pour ñu saaga ma, yow laay récupérer sa ndey nga dégg ay bal di yuuxu. Te bi rek te Yàlla tax doo wax sénégalais yi dëgg, nga continuer di leen nax. Sama terrain yi, sama lii jaayal de, yor nga ay terrain, jaayal. Fi nga dëkk yaa ko moom. Di wane travaux jàmbur yi ak maçon jàmbur yi, génneel kayitu kër yi, luweel kër yi. Boo luyee nga jël ci salaire yi lekk. Nit kat boo yoree da ngay nekk au calme. Téléphone yooyu ñu sàcc, kenn musulaa sàcc ay téléphone yooyu yëpp say dil la. Man lépp laa xam, toog jàpp sama ñaambur. Yooyu yëpp yow yaa koy tëgg pour bëgg ñu ne ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom Iliman Lam ñoo yónni ay nit pour ñu kii. Yow importance bi ngay jox sa bopp kenn talu la. Réew mi nit ñi ñoo la talul, nit ñi dañ la talul. Yi ngay tëgg noonu di may sa bopp importance, nit ñi dañ laa talul. On m'a dit, on dit que nit ñee ngi topp sama ginnaaw. Yow kan moo tala topp sa ginnaaw? Yow kenn dalaa bàyyi xel, kenn dalaa bàyyi xel. Ña nga doon noosandool sa alal, ña lekk sa alal, lekk nañ la, bàyyi nañ la, dem nañ sa seen yoon. Waa léegi ñun caga ji nga xamante ne 2000 lañ doon encaissé, lan moo ci sunu yoon? Doo dem ci caga VIP ya nga daan àndal. Ñun ay caga deux bal lañ di, ñun ay caga banlieusard lañ. Yow caga VIP yi nga daan àndal, ñun 2000 lañ daan encaissé. Ñun ba ñuy encaissé une heure de temps 2000, say morom dong lañ fi may ñuy jël. Comme sénégalais moom pour nga lekk ci ñoom da ngay jooy, nga victimiser wu ba ñu yërëm la pour ñu doog laa mën a may. Man de xam naa ne man moom dinañ ma yéex a may, parce que wax fa dëgg Yàlla man Fall Malick Fatim nii kuy xaar gis samay rongoñ wala kuy xaar xam sama problème, kuy xaar ma naan je suis comme ça pour nga may ma, ah kon man sénégalais duñ mës a xam sama problème. Léegi yow daal am nga problème, da ngay mélanger TikTok bi, dangaa bëgg visibilité, bienvenue. Man ci TikTok bi nga ma fekk, ci sama yoon laa nekk. Duma emprunté benn jekk, téyelu ma benn jekk saagam, aw ma complexe benn xale. Man nag boo foogee pour ñii la xamul nii boo am sa complexe, waa Baldouche Balde bana rene nii comme ça na, man sama doole ji laa yaakaar. Je suis une femme brave, mère célibataire buy xëy di ko ñàkkante, yor samay doom. Ba nga yoree sa xaalis danga koo noose. Kon nag bu ñu amerde, bu ñu amerde, boo toogee fii ñëw naan ñi ma defal, mais da ngay dem ci ñi ngi ko sekkaloon. Mais ñun waa TikTok bi ñun lan moo ciy suñu yoon? Lan moo tax nga bëgg a jël mer bi rek nga sipp ko nit ñi? Te du yow amoon nga sa naw la yoo doon fréquenté. Ana ña nga doon toogandool di naan say runaar? Ana ña nga toogaloon di waxtaan sa waxtaanu milliardaire? Waa léegi ñun waa Alamda, ñun léegi ñun lan moo ci ñun suñu yoon? Lii laa bëgg a xam, lii laa bëgg a xam. Jàmm laa mës a sekk ak yow. Heure boo ma woowaan dama la daan jël. Danga ma doon woo téléphone di ma wax li nekk ci sa xol. Te noonu la ñimee téléphone bari wax. Bu tëyee di la wax nii du bàyyi. Mu jige maa naan ko xaaral may ma ma ñëw. Parce que man aw ma benn jot, damaa nekk ci sama yoon. Su ma liggéeyul duma lekk duma naan.
Tooguma fi di rappelé wu naan ba may toog ak Faidherbe ba may toog ak Nicolas Sarkozy. Ci téléphone bi nga ma daan tëyee ratatatatatat. J'ai une cœur manipulateur la, bu lay manipuler ci téléphone bi la lay manipuler. J'ai fait tout le bon de Dieu. Su ma amee sama ñankatang, ma lekk sama ñankatang. Bu ma amee sama sombi te xoolal musul modeste kat. Su ma amee sama ñankatang, on m'a trahir, on m'a fait mal, on m'a dit ah ni lay trahir de neex na. Trahir boo xam ne ay saagu Chanel, Hermès nga ci am bon vie. Awa Balde sama xarit nga, Waly Seck Baldaay banna baldouche ko dafay siraay sa yaay nangam sangam borom bulgee Salam Diallo sama ñaa nga maye say million noos sa noos ba mu neex la, santal Yàlla. Yow noos boobu nga noos sax am na ko ci jaaru, waaye yow jot ngaa ñam ba jaar ci neel alhamdulilah. Wax dëgg Yàlla, fii nii ñu la gën a xotteeku la ñoom ñoo fi nekk. Man gisuma fi benn coono ndax ba nga waree noos noos nga. Kon nag tey bu alal ji demee da ngay muñ te xam ne Yàlla mi lay jox suba moom moo lay xañ. Kon yow sa problème warta mën a nekk problème mu Sénégal gépp nga fatt nit ñi, sonal nit ñi. Fii nga ma doon woo téléphone, généralement je ne suis comme ça, ma boole sama neex ak sama naqar rek ma toog di la déglu. Ah, on m'a trahi, les amis, j'ai fait tout le monde lu nekk, mais man mosoo maa defal dara. Ñoom nga defar. J'ai aidé ma propre amie, j'ai aidé, j'ai ro, je qui comme ça, j'ai modeste, je mais man mosuma lekk sa dërëm vraiment. Wax dëgg Yàlla, ma am sama courage toog di la déglu, déglu la, déglu, déglu, ma xam ne heure baa ngi dem te damay jëli sama doom yi te damaa wàcc sonn, damaa bëgg a reposer wu. Ma ne la xaaral may ma ma ñëw coupé sama téléphone. Yaa ngi dégg? Ba nga amee sa ka ngay bëgganteel, danga maa woo dugal ma présenté ma ko. Kon man ak yow xam nga ne kon sori woon nañ. Yaa ngi dégg? Keroog bi ma la nee la dangaa banque, génnal ci li nga nekk, arrêteel, danga maa woo téléphone parce que yow xam nga man xam naa. Danga ma woo téléphone di yuuxu: regarde ma maison, les ouvriers sont là, waroo maa wax loolu, je te moxot. Ma ne la baal ma, dangaa waroon a wax waa TikTok bi ne man ak yow déggoon nañ ci suuf di ñii toog nii tey di la sampal di la jëlal paar. Yow yatu duus nga, ku la xeexle taqale. Yow pare woo pour xuloo kenn. Sa intérêt bu nekkee ci man suba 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 mën ngaa ñëwaat envers man. Moo tax bu ma gisee sax sama noon yi ma jàppanteel gis ñuy dem sa panel noonu di def aide moi ay détesté ak yooyu, yow doo loolu, je te connais très bien. Nii ngay def, nii nii ngay def, da ngay wër waraan, maanaam sa benn tour nga yor. Man je trouve que tu es en mode dépressif. Su ma doon yow sa laay fu deux bal yii, conseil yu cagala nag dama lay jox rek, conseil yu ancien gloire, entre ancien gloire ak nawle ancien gloire am rek ma baaxe la ko. Su ma doon yow sa laay fu deux bal yii sénégalais yi di la jay ngay jayee ko, dangaa yor doom, arrêté sa life yi, concentré wu ci sa vie, toog noppaliku. Boo mënee lire livre nga lire, wala nga tëdd nelaw nga noppaliku, te nga may nit ñi jàmm. Danga am dépression, tu es dépressif, nangu woo ko. Kenn defu la dara, yow yaa tooñ sa bopp. Balaa ma koo conseil dama koy wax ay bal ba pare mu dégg samay conseil, parce que man faalewu ma ko. Moom moo ma tooñ, parce que moom su waxee ne man musuma koo soutenir, moom dafa baadool la, parce que moom xam na man xam naa. Fii la ma doon woo téléphone, fii la ma doon woo téléphone, muy dima wax li nekk ci xolam yépp, ma di ko déglu, di ko jox samay conseil. Tey nag bu ñëwee ba duulam yooyu man nekkuma ci, parce que duma ànd ak kenn ci ay duul ak fen, parce que amul dëgg, tegul benn preuve. Man tegal preuve, man kay li ma la wax leer na. Boo tegee preuve buy wane na yow dañ laa dóor wala dañ laa ameel wala lii ak laa, nga teg kayit gi, kayit goo xam ne diwa ko signé, ameel na la wala lii wala laa, bu boobaa nga xam ne luy naaxa lu tubaarika la nag, luy naaw a neex a sànni. Boo ko tegee ma dëpp sama veste, yor ba yorotoo dafa metti.
Te yow nangu woo wax sénégalais yi ne fi mu toll nii 10 000 francs sax buñ la fëggoon laaj la ko, mënoo koo jox kenn. Yaa foowe sa alal, yaa jël sa alal may ko artistes yi, yaa jël sa alal noos kook say xale yi, say xarit, yaa jël sa alal noose ko ak waa showbiz bi, yaa jël sa alal may ko zigaloo yu ndaw yi, yaa jël sa alal jox ko xale yu góor yi, yaa foowe sa alal. Kon nag bu ñu amerte, lii mooy dëgg. Te lii boo ko déggatee, man mii man maa la ko wax. Boo ko déggatee, man mii man maa la ko wax. Yaa foowe sa alal, yaa ko jël pasar pasaree ko, réaliser woo ci sarab ndayam. Fi mu toll nii ay wax ngay mottali ko du dara. G G que G que G que loolu noonu ñëpp a ko mën. Man bu ma neexee mën naa toog fii ne jënd naa 8 hectares Ndengleer, jënd naa nangam, jënd naa lii, maa moom lii. Te su ma tegul preuve ci table bi, nit ñi dañ may gëm, parce que sénégalais noonu la ñuy fonctionner. Man lan moo tax ma bëgg ñag yi di leen fréquenter? Boo leen ne sama sac bi Chanel la, dañ naan la demal nga génne facture bi te nga daggaale étiquette bi, ñu xam ne yow yaa ko moom. Boo leen génnelee facture ne sac bi 6000 euros nga ko jëndee, dañ naan la daggal étiquette bi, boo ko daggee ñu xam ne yow yaa ko moom. Lii moo tax j'aime bien les Camers et les Ivoiriens. Sénégalais yi nag dañoo naa féq, doxuñu ci dëgg. Ku jooy victimisé wu rek ñu yërëm la. Ku jooy victimisé wu, yow yaa am dëgg. Fii ku mu neex nga toog ne lii maa ko moom, lii maa ko moom. Fii ku mu neex mën nga créer belle vie. Fii nit lu mu am yow la concerné. Man de awma dara, waaye de am naa wér, alhamdulilah. Njëkkantew maa leer naññ. Hee noom ñombar loo ko bañ bañ nangul ko mën a dawam. Lii wane ne yéen da ngeen a bet, mooy da ngeen a gis dëgg di dof doflu di topp émotion. Nit ki doo gis dëgg di topp émotion. Ku ne xam na ne démb Aziz Ndiaye lim teg ci table ji dafa leer naññ, ay preuve am la teg. Yow it tegal say preuve. Boo tegee say preuve, bu ñu xamee ne moom moo la ameel, ñun ñëpp takku nekk ci sa ginnaaw. Bu dee nag amoo benn preuve, da ngay wax di tel tel, nga dem nga may ñu jàmm, nga gas histoire bi suul ko te nga may ñu sunu jàmm. Yow xam nga ne sa deuxième live bi sax amaatoo sax loo wax, ay bases nga fa doon wax. Ba pare sa menace de balle yi, arrêté di menacer nit ñi. Fii kenn ragalu la, fii kenn ragalu la. Sa menace de balle yi, je vais le cours de la haie, je vais me corroter monsieur Ko, je vais qui, je vais te crier, je vais te je cours des grands restants. Eh, menace de balle yi kenn ragalu la. Démb tribunal ba dañ na la va te chercher école 10. Léegi xol bu tàng ba nga jëlee ca tribunal ba moom nga versé démb, parce que procureur yi kenn moomu leen, avocat kenn moomu leen. Réew mi dafa changé. Dëgg rek moom mooy dox ci dëgg bi. Boo nekkoon ci dëgg, dañ lay jox say kayit ne la yaa nekk ci dëgg. Xam nga kañ laa xamee ne fi mu toll nii xale bu jigéen bi départ na bi mu fi ñëwee di jubilé naan ndam, ndeysaan sénégalais yu di bet yi naan macha Allah, ndam yi bari na, laa ilaaha illallah, wallaay billaay ndam yi bari na. Ma ne leen nday nda nde moom mii taal live bi di wax sax xam na ne instant bi nii day jaaxaan di saw. Kaay yow mii usé ñëwal nii, seen xol yi dina dagg ba jeex. Yéen yéen a ma mentionné te bu génnee waxaat ma ci man, ma taalalaat ko live wax ko ay bal na génn ci man na ma ba. Waaw kay, parce que bu fekkee da ngeen a bet seen xel yi du ngeen ko utiliser. Man j'ai fait 16 ans en Europe. Dëgg rek, dëgg rek a ma ñor, vérité. Lu amul dëgg bokkuma. Ku victimisé wu jooy ba sa bajo dagg, loolu yow la. Ku victimisé wu jooy ba sa coppare di bale mbedd mi, loolu yow la. Man jikkoy allemande laa yor. Allemand yi da ngay ñëw fii ngay dugal sa asile, jooy ba dagg, dañ ma violé, j'étais ma Rome, mon oncle m'a frappé. Nga jooy, ñu jàkkaarloog yow nii, ñu jox la mouchoir ne la boo paree après nga kii ñu. Boo weddee laajal ñi dugal asile politique, dañuy ñëw créer ay histoire, sama nijaay dama vee, sama papa na ma nii, ñu jàkkaarloog yow nii ne la dangaa soxla mouchoir.
Ne la am tourner continuer lañ doon def, ndax liggéey bi daa bari, nit ñi amuñu temps. V bi moo tax ñu signalé ma. Xaaral tuuti ma dindi signalement bi, tur bi ma wax la V bi. Yaa ngi dégg? Dañuy jàkkaarloog yow ni jox la musuwaar nga jooy ba pare, après ñu ne la pare nga ci jooy yi nii, nga ne waa, ñu ne la ok, continuer. Nga demaat ba ci digg bi, ñu ne la möchte gerne eine Kaffee haben? Nga ne ja, Kaffee oder Wasser? Möchte gerne eine Kaffee haben oder Wasser? Ndox wala café? Nga ne Wasser. Ñu ne la ok, nimm Wasser, trinken ein bisschen, wenn du fertig, ñu ne la boo paree nga joxaat ñu kii, nga naana ndox mi, joxaat la musuwaar, ne la boo paree nga defaat ñu signe, tëggaat te xola sëggaat seen computer, kic kic kararaj kaj kic kic kaj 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 kic kaj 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 kaj, ba nga jooy ba pare ñu ne la du bist du fertig? Ndax pare nga? Nga ne waa. Vraiment bitte. Ah, kii nii di ma teral kan la? Elenita la, moom moo may teral nii. Ah, Elenita, merci beaucoup. Ah, Elenita, yaa ngi ci zëya. Waaw, léegi xoolal Rema, ñu bu ko defee dañuy jëlaat kii bi, ordinateur bi, karaj kaj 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 kaj. Yaa ngi dégg? Nga ne nii ana sa yaay? Nga ne meine Mama ist gestorben schon lange. Ich bin Erwachsener mit meiner Onkel. Mein Onkel hat Gechuku Chuku gemacht für mich. Ne la nii xoolal almaa yi, booy jooy kenn du la wax noppil. Dañuy jëlaat computer bi ne la ah ok, deine Mutter, seit wann hast du Kinder? Ah, du bist verheiratet ohne Mann? Ne, ich habe keinen Mann. Ich habe keinen Mann. Ich habe keinen Mann. Yaa ngi dégg? Ramoo ngi daanu. Ich habe keinen Mann. Meine Land gibt Krieg. Nga jooy ba dagg. Musuma gis kuy jooy allemand ne la noppi, dalay jox musuwaar toog, parce que xam na ne li ngay wax ay duul la. Est-ce que yaa ngi dégg? Dañ lay jox musuwaar, ay noppil, déedéet, ñu lay jox musuwaar nii, continuer nekk seen ordinateur di liggéey seen liggéey nii, di liggéey nii, di liggéey seen liggéey. Ba nga jooy ba pare ñu ne la yes, du bist fertig? Nga ne waa, ñu ne la ok, continuer li nga doon wax. Waaw, man jikkoy allemand laa yor. Nekkul ne dama am xol bu bon de, du loolu de. Maa mënta déglu ay fen, maa mënta nekk ku ñu mën a manipuler. Man bugguma manipulation, moo tax ma bëri ay noon, moo tax bëriwuma ay soppe, parce que Yàlla damaa may bu ma gisee ku nekk ci dëgg, damay xam ne kii dafa nekk ci dëgg, ndax wax ju yanu maanaa ku ko dégg xam ko. Ay tappale duma ci ànd ak kenn, duma ànd ak kenn ci ay duul. Su ma ànd ak yow sax, bu ma xamee ne lii ay duul la, ay tappale la, ma wan la tun gu ñuul kukk. Man bu ma xamee ne ci li nga nekk ay duul, ay tappale la, parce que ay fen a war a jeex ci dëkk bi. Manipulation moom la Sénégalais yi war a bàyyi. Victimisation moom la Sénégalais yi war a bàyyi. Dëkk bu am victimisé du jóg ci problème, du jóg ci bekkoor, du jóg ci ñàkk, du jóg ci nit ñi di sonn, parce que dëgg fu mu nekkul, dëgg fu mu nekkul baaxul. Sénégal li ko gën a tardeel mooy du ñu àtte dëgg. Te affaire victimisation yi, da ngay gis ku tooñ ba pare am dëgg. Da ngay gis koo xam ne du nekk ci dëgg, mais jooy na rek, ok, moom moo nekk ci dëgg parce que jooy na. Fii ñëpp am problème, fii nit ñi ay jirim lañ. Moom au moins ndeyam ak baayam a ngi dund. Waa léegi yow imaginer ki ñàkk ndeyam, ñàkk baayam, am ay problème am, gestu gisul yaayam, gisul papaam, amul kenn ku ko épaulé. Waa léegi kooku moom lan la war a def? Ah, mais ku génn jooy ñi daal lay tegal kànjaa kuyaate, wulaale jànjaraa, wulaale jànjaraa, wala ñu tegal la Da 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 nga naan ay waay, ay lii, ay war metti na. Man damaa nekk ci yëfu toj cottu ndayam yooyu di victimiser wu. Man sama xol bi fi mu toll nii moo raw xeer, dafa ma jinne jàpp ma, damaa yàgg ci néeg bu lëndëm. Dégg dëgg, ku ko dégg danga koy xam. Ku dégg ay fen dangay xam. Ànduma kenn ci ay duul ak ay bases, ay naaféq, parce que man nekkuma ci ay affaire complot. Dëgg rek. Boo nekkee ci dëgg, ma xam ne dañ laa tooñ, duma ci daw dara, duma daw dara ci yow, parce que damay xam ne yow yaa nekk ci dëgg. Waaye ci ay tappale, amoo këyit goo tegal kenn, amoo benn preuve. Ñu ne la 10 millions yi, lan moo tax ñu jox la ko? Nga naan dañoo bëggoon a gagner sama silence. Ban silence la ñuy gagner? 50 millions ba 400 millions, nga nangoo jël ay 10 millions, 5 millions, 6 millions. Man dem, man ba ma séenee ay papier retiré 5 millions, retiré 6 millions, retiré 2 millions, retiré 3 millions, man I am shocking. 400 millions ñu la koy fayee ay 10 millions, ay 5 millions, ay 10 millions. Ay duul dañ koy harmoniser, respecter nit ñi. Quand c'est trop c'est laid. Si quelqu'un te dépasse, porte son sac. Y a quoi, y a quoi, y a quoi? On est là où ay duul dañ koy harmoniser. Amoo logique, amoo logique, amoo dëgg, te doo mës a am dëgg. Kenn naxu la, magum jëmm nga. Xale du lijjanti jëkkëru tubaabam ba indi teg. Xale du lijjanti jëkkëru tubaabam ba indi teg. Écarter les jambes nii bogo jolle ba doom dugg. Fexe di naxtaan tubaab bi bay mën a am ay carte mu lay jëndal ay bien. Loolu xale du ko def, loolu ngaaka du ko def. Doo ngaaka, sore ngaa ak ngaaka. Gisuma xale Mbuur bu nekk ngaaka. Man mii di wax ak yow nii, man mii waa Mbuur laa. Sama yaay Mbuur la juddoo, fa la jànge. Samay nijaayam fa, samay cousin fa, samay cousine fa. Déggoo ma de. Mbuur coose, coose es, Mbuur séeréer, Mbuur tripano. Yaa ngi dégg, sali sali ñax ñax, foofu yëpp sama fief la. Yaa fooye sa xaalis, kon mayal ndayu nit ñi jàmm. Yaa fooye sa xaalis, waxal sénégalais sa xaalis fi nga ko dugal. Xale yu góor yi ko doon di lekk, nañ génne. Animateur bi na génne lim jot a lekk, na animateur bi génne lim jot a lekk, na woykat yi génne, fëggal Pape Diouf mu génne, na Waly génne, na la ñooñu dimbali, na la ñooñu dimbali. Ba nga yoree sa xaalis, ñoom nga ko jox. Waa na mën a kay génne. Ñoom Adja Diallo nga daan àndal ak ñoom Oumy Ndiaye. Ñoom Adja Diallo nga daan àndal ak ñoom Oumy Ndiaye. Lan lañ daan wax? Baldus doomu ndeyu Umu provocation, Baldus doomu ndeyu ay Ayda Ndaxa. Yaa ngi dégg, nga jógeeti ca ñoom Umu dem ca ñoom Adja Diallo di ànd ak ñoom. Waaw, ba nga jógeeti foofu dal di ca Biisu Ngoone. Groupe bu ne nga ànd ak ñoom, groupe bu ne nga ànd ak ñoom. Waaw, ba nga fa jógee di fréquenter ñoom Kolle Faye. Waaw, parce que boobu c'est le high level. Boobu ñun mosoo ñoo nawloo. Ñooñu nga daan àndal, ñoom um provocation, ñoom ko Kolle Faye, xale yooyu, ay ñoom Amina Ñaan, ay ñoom Masira. Yaa ngi dégg, ñooñu nga daan àndal di wàccendoog ñoom di toog. Bàyyi ma ay dabbaay sax après la, mais ba mu yor dëgg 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 daawul ànd ak dabaay. Bi muy ñëw ci dabaay boobu fekk na la Bagdad est très chaud. Nga fowe sa alal, yaa ngi dégg, Yàlla teral la, nga fowe sa alal. Waa naan je suis Amina Paris, ay ñoom Rugi Diallo, ñooñu nga doon fréquenté, ay ñoom moo géet. Waaw kay, di dem Amérique, moo géet jox la carte yi ngay def di dindi, naan ko indil njole, ngeen nekk ca bato ba. Maa ngi koy fàttaliku, ngeen nekk ca bato ba. Moo géet naan ayam moo géet, you know what I'm talking about, you know what I say, no you am. Moo géej def costume bu soxor di mel ni lay sàngara, yor benn kaan. Modou Lo def costume bu xat, barki Serigne Touba Mbacke laa wax, di mel ni lay sàngara ma nekkoon ca ñoom saa neex, daa di yor kaa kii bi nii, cigarette kii bi. Yaa ngi dégg, daa di yor cigarette bi. Moo géet bu leen di may day sànni xaas bi, ngeen sëgg di for, naan na làmp yi tàkk.
Ayam moo géet xaalis bi da koy tuur, ngeen di for nii di mel ni ay esclave, ngeen dar ko. Tabako gannaaw tabako la doon def, def costume duudu yaaykat yi. Bu yaramam tàngee mu teg ci tol Pedro tengaado. Luy loolu ngeen di yéeg ci bato yi, ñu naan tey Washington la. Bu Ketchup nekk ca ginnaaw, ah, le président tey Washington la, ah, tey dafa ñëw Washington. Nga nekk ca kaw di def di bindi, Sankara Mbay nekk ca ginnaaw, nga yor carte ya, ñu naan hee moo gét doomu ndeyu Baldouche. Nga yor carte ya di jaagar jaagire. Njole ñëw naan I am gone, you know what I'm talking about, you know what I'm said, the gone, the yeah yeah yeah. Yaa ngi dégg, di jël ay jet privé di yéeg. Ñun boobu ñu ngi fii di laab suñu tubaab yi, ñun boobu ñu ngi fii di laab suñu maire yi. Njole ñëw, Aïda Samb ñëw, ñëpp ñëw, ngeen di yéeg ci jet privé yi, di yéeg ci yacht yi, ngeen di révéloo xale yi. Ñu naan boroom dëkk bii, nga yor carte ya di jaagar jaagari naan moo gét na kii ñëw, ku la neex moo gét ne waa, ku la neexul ne nga ne du ñëw. Yaa daan defar contrat yi fii, yaa daan xool artistes yi. Boo kiyee nga ne allo Njole, Njole ne la waa, mu ne la oui, toi tu vas partir am Amérique, oui, tu vas partir Amérique. Njole ñëw, nga ne waa ok, moo gét ne la choisir artistes yi, ngay choisir what happened in Las Vegas, what happened in Las Vegas. Njole naan what happened in Las Vegas. Yaa ngi dégg, des fois caméra bi bu la tiimee nga mel ni kuy daw caméra bi. Ñu naan y a un grand homme, chaque un grand homme y a derrière stay in Las Vegas. Ñu naan y a un grand homme, y a une derrière une grande dame. Déggoo ma de. Waa léegi yow li nga dund noonu lépp nag ci neex-neex, ñun dunduñu ko vraiment. Wax dëgg Yàlla, moo gét jox la bopp di jël xaalis ba di tuur ngay for. Des fois moo gét dénk la xaa kii bi saag bi. Man caga bi yow yaa ma mentionné, yow dootoo ko defati, dootoo ko defati, dootoo ko defati de. Yaa romb naa la ngay defar say laay fu tubaarikàlla, kumba am ndey ak kumba amul ndey, di wax ci modeste, di wax ci sensibiliser. Nii laa lay rombee. Ngay wax une femme entrepreneuriat, une femme di wax ci entrepreneur. Man maîtriser wu ma loolu parce que man laabkatu meer laa. Démb bi nga jógee tribunal, ñu ne la va te chercher école 10, nga jël sa mère këpp ma ko, naan dañoo fay ku ci mel ni Rox. Ah, tu prononces mon nom, ku ci mel ni Rox, ma jàppe woon ko comme sama sœur, di ma duulal mel ni man maa ko war. Yow ngay duul kat, yow da ngay am xaritu daaw parce que tu penses que tu es intéressant. Yow da nga foog ne yow da nga intéressant wala man may doomaraam. Man dama yow, man ku taxaw sama kanam faalew ma la. Man joomaay sax bu ma romboon nuyu ma, duma ko nuyu. Déggoo ma de, aka maa gëm sama bopp. Man Fall laa sant, man awma complexe benn xale. Bi ngay ñëw ci man dangaa foogoon dama am sa complexe. Boo ñëwee di ma rey ak ay wax naan ma je veux que au Monaco, est-ce que je peux venir en Allemagne, on va partir au Monaco. Ma ne la man mii kan laay bàyyee sama doom yi fuy Monaco? Il faut dire lui que nous loue une yacht, on va aller au Monaco. Ma ne ko man mii, ma ne ko man week-end yi yow man damay liggéey mairie, mairie dama leen di laab sax week-end, samedi ak dimanche ni damay laab mairie, aw ma jot. Maa gën a xam ne ñuy taxawaaloo Europe. Je ne suis pas laid, je suis une très belle femme, 1 mètre 77. Je ne suis pas laid, 1 mètre 77. Su ma bëggoon a bon damay lem sama doom yi ba ñu jekk, duma xëccoog seen papa ca tribunal ba pour yore seen garde. Dama naan seen papa jëlal, fobal, nangul maay raw Jibi Njaay maa bi di jël samay mini avion fu ma neex dem. Bu ma neexee dem ba Suisse, bu ma neexee dem fu ma neex, fu ma neex yendu, fu ma neex fanaan. Mais man duma loolu, man lu bon juguma. Maa préféré toog liggéey, yor samay doom, gérer. Li ngeen di tëgg lépp mën naa koo tëgg, mais je ne veux pas l'argent sale. Ah ah, je veux travailler le sueur de mes fesses et mes fronts, je gagne ma vie. Parce que Europe bi boo fi yoree njaboot fi mu toll nii, foo jëmati? Dox naa sama ndaw, pare naa ci la ma waroon a dox, dox naa ko. Li ci des mooy damay focus.
Yar samay doom, toog gérer. Man je suis une femme responsable laa, nekkuma ci yooyu. Aw ma sax jot, aw ma jotu taxawaalu fu nekk may wër di naan ngelaw li mel ni ku wérul. Liggéey, wàcc, def samay course, gérer samay doom. Doone ñu ngi ko iri nañ ko hôtel bee mu nga fële. Man foo ma seen samay doom nga may séenal. Bañ naa ko ba bu may dox nii sax te ànd maa ak ñoom, day mel ni daa am lu ma fàtte ci ginnaaw. Damay jékki saay sax di tourner, damay dox sax dégg ko naan mama, ma naan wuy lu kaa may woo di gestu yam ci beneen xale buy woo yaayam, parce que je suis habituée que avec mes enfants. Déggoo ma de, lu bon amul mucc. Mosoo gis ku def lu bon bañ ne la moom étage bi mën nga cee am ay immeuble, mais da ngay jékki saay rek lépp di dem. Caga ji amuñu mucc bu rafet. Tey mën ngaa jékki saay yi alal ji ñëw ba wuyu si la, waaye noonu nga koy jaayewaatee ci ay problème, parce que lu bon moom moo amul mucc. Kon nag man duma toog benn caga di ma adressé, ma toog képp sama lëf. Ku ma ne xaa, dama naan la xaa, parce que defuma dara nag ci réew mi. Juddoo fa ma war a juddoo, yaroo fa ma war a yaroo, yor sama liggéey di liggéey, nekk femme brave, nekk femme indépendance. Kenn yorul sama preuve, taxawaaluma, doxuma ba yàqu, waxuma ba yàqu. Kon nag dama may fi benn caga toog di osé naan dañ maa fay trois. Yow 300 000 yooyu ñu may fay, yow yaa ma ko gën a soxla di. May wax ngay wàcce sama personnalité naan 300 000, te du yow yaa ngi ne Paris gi sax boo fa demee ay 50 euros ngay ñaan. Ah, naan dangay bëgg a jàppe sa bopp Youssou Ndour, bëgg maa jàppe benn maxu poobar. Yow yaa ma gën a sonn. Nga toog noonu naan danga may yàq, naan man damaa jël ripaas 300 000 ay raxu. Yow 300 000 buñ la ko joxoon danga naan ko vurux, oh, danga koy grignoter nii. Yow yaa ma gën a namm 300 000, yaa ma gën a namm 300 000. Yow 300 000 boo ci yamoon nii, e barki Seydina Muhammad, ni nga koy tëyee xeeboo ko. Man da nga foog ne man da nga yéegal sa bopp, jàppe sa bopp tubaarikàlla benn Youssou Ndour, bëgg maa jàppe tubaarikàlla les Seck Sisters. Jàppe sa bopp Youssou Ndour, jàppe ma les Seck Sisters, mooy rakk Kumba Gawlo yi doon way Francisca, man rakkaaju naa cay dëkk bi lakk. Ah, jàppe sa bopp Youssou Ndour, jàppe ma Seck Sisters, doomaraam. Ah, jàppe sa bopp Youssou Ndour ba ndaama yaa ma gën a soxla 300 000. Kuy ñëw Europe di àbb ay 50 euros, 300 euros, eh boo yemoon ci 300 000 danga naan ko furux. Boo yemoon ci 300 000, yow man boo may laaj loo ripaas, man ku mel ni Aziz Ndiaye dinaa ko encaisser ay ripaas 300 000. Kala yow nga xam balaa ngaa jóg Sénégal da ngay leb billet pour mën a génn Sénégal. Ah, nga bu jàppe sa bopp benn milliardaire noonu, milliardaire des noyaux, milliardaire des rêves, milliardaire mbrakata persona non grata. Boo amee ba amatoo da ngay doylu, yaa fowe sa alal, da ngay doylu. Boo yoroo ba yorotoo da ngay doylu. Caga du am mujj gu rafet. Sa xaalis tabaxoo ci jàkka, ubbiwoo ci orphelinat, artiste lekk sa xaalis. Déggoo ma de, sa xaalis tabaxoo ci daara, tabaxoo ci jàkka, tabaxoo ci orphelinat. Yaa ngi dégg? Mbay wëndeelu junior nga nekkoon, danga daan taxaw ci soirée ñu naan la pëlu fere fulaado bi, Abdoulaye Fulaadooy sa papa daal lay tegal mbii bu fulaado yi wee yundo yee sama xel di dem jooy dadi yu wada dégg no yu du wadi gédite. Moo nekk dadi, moo nekk waykatu pëlu fulaado bi dëkkoon Kolda. Ay dadi lañ la daan tegal, dadi mbëggeel du jaay ca xol balay sax, moom lañ la daan tegal. Ay mezzo jaata ngay maye, ngay dem jëstu fooyu di maye. Bu Waly Seck rëkkee man caga bi nga mentionné dootoo ma mentionné. Démb dama amoon xew. Laay laay la laa, man benn caga du ma mentionné, toog nekk ci jàmm. Nee nga danga maa dóor ci sénégalais yooyu noonu ba toog ñu récupéré ma di. Yaa doon wër ci soirée yi ñu lay tegal ay tafaa jara bi, ngay wër di maye, ñu lay tegal ay tafaa jara bi ak dadi, ngay wër di maye. Nekk soirée Waly Seck di wëndeelu, nekk soirée Pape Diouf di wëndeelu. Bercy sax tuddee nañ la ko, duma ko fàtte mukk. Nga nekk ca Tour Eiffel ba yor benn oto bu beige, ñu naan Baldous moo nekk ci oto bi, nga takk ay verre, nee nga da ngay dawaale caméra yi noonu. Nga noos sa ndeyu noos, naan sa urinaar, sa xaalis jeex, nga ñëw naan man ci caga bii nii ngay dugg. Man jeexalaguma, commencé la guma sax, man bay jeexal.
Man 15 ans rien du tout, waaye sant naa Yàlla. Lebu ma, ñaanuma, maa ngi faj samay soxla. Samay vacances maa koy fayal sama bopp. Ñaanuma kenn billet d'avion. Je vis ma vie comme je veux. Kon nag benn caga bu retraité bu toog perte tetal yoratoo sarab ndayam. De laa la taalal live 9 heures moins 28 balaa caga jee yeew ma wax la ay bal. Da nga yeewu rek gis tagg-dagg yi, da nga yeewu rek gis tagg-dagg yi. Caga ji heure bii laa leen di rëkkal. Bu ma tuddati, génnal ci man. Man duma ragal. Boo jàppee ne sénégalais yëpp dañoo nekk seen ginnaaw, sa ginnaaw di la supporter, man ragaluma sénégalais, parce que sénégalais xam nañ kan mooy Rox. Man ak ñoom dër bi la. Tey ñu ànd ak man, suba duñ ànd ak man, mais man keeruma loolu. Ich sag meine Wahrheit einfach, alles scheiße voll egal. Sama yoon nekkul ci loolu. Xooluma ko ànd ak man, xooluma ku ma soutenir. En tout cas man ku ma tooñ mi di ma génn une heure. Li may faj man dinaa ko faj. Yow nag yaay xam ne yow la arrangé, yow mi nga xam ne arrangé wu la, bu la arrangé wu loolu, je m'en bats les couilles, je me moque, je m'en bats les couilles. Man dama am énergie xuloo, dama am énergie xuloo de. Bu fekkee caga ji ma xulool daaw ñoom nga yaakaar noonu, ñoom ñoo làqatu ci seen compte yooyu naan la moo la tooñ. Man waxuma ak benn faux compte. Ku ñeme ñëwal nga samp, nga dëggal sa bopp, mais yow yaa samp nga dugal sama tur. Demal nga tontu Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye démb génn na live, parce que nit ki bu la yàgg di la duulal dafa baax nga génn. Génnam bi démb def na effet, parce que teg na ay preuve am. Dëgg la Yàlla bëgg. Sama yoon nekkul ci Aziz Ndiaye, mënumaa jox lu ma amul. Yéen a ma fi duulaloon naan 300 000 la ma fi jox, te démb defe naa ne seen duul yi teel na. Man milliardaire bu mel ni Aziz Ndiaye, su ma ko doon encaissé naa ko encaissé 300 000. Yow yaa ngi encaissé 10 millions ci Ilimaan. Ah, yow daal nag yow yaay dooma raam. Yow yaa jàppe sa bopp Youssou Ndour noonu daal di may jàppee tubaari kàlla Maodo Rasoul. Yow yaay dooma raam, jàppee sa bopp Michael Jackson, jàppe ma benn Maodo Rasoul. Ah, jàppe sa bopp Youssou Ndour, jàppe ma benn Baba Amdi. Yow nga encaissé 10 millions, nga toog naan ma ay yéegal boppam di may boppam. Looloo ma gën a naqari, di may boppam importance, parce que moom dafa nekk nit koo xam pour moom dafa am importance. Moi, je assure avec le ministre de la culture français yooyu nga xam ne fukki faute lay def. Am na foo xam ne une la waroon a wax, mu ne un. CM2 laa bàyyee de, mais dofuma, xam naa un article yi, singulier, pluriel, adjectif. Am na foo xam ne une nga waroon a wax, nga wax un. Am nga keroog loo wax, xaw ma lan ak lan nga waroon a wax, te loolu masculin la, nga conjugué ko singulier. Ma ne pat sa français yooyu tane woo ma sa français njalaxaan, sa français deux bal yooyu. Bàyyil français yi, del wax olof. Chaque jour nga def ay faute. Keroog maa ngi koy fàttaliku, am na foo xam ne laa nga waroon a wax, nga ne un. Kon bàyyi ma te nga génn ci man. Bii du yooyu, waa bii du yooyu. Bàyyi ma te nga tàllal nga génn ci man. Bu ma mentionnéeti sa problème du sama problème, ndax yow man sama problème musta nekk sa problème. Kon yow sa problème lan moo tax muy nekk man sama problème? Ah, sa problème lan moo tax muy nekk sama problème? Lan mooy sama tun ci yow? Dañoo nekk ay xarit, on n'a pas des amis. Sa million yooyu man danga maa mës a may ñaar dërëm ba ngay am dëgg, ñun xamuñu la woon. Kii lu mu bind nii? Li nga bind nii bind ko mu leer. Ah, ku fi bindaat elle parle de kii? Yow de rus naa ki nga def profil, waaye bu du woon loolu nga dégg ay bal. Ah, yebel laa xamul lan la mel ni man dañ leen la rek. Man gur guy gu taar gaa ngi nii, xale yi ci man la ñuy jàngee. Yéen maa fi doon kaa, yéen ñëpp ngeen may xas, mais léegi góor ñi sax dañuy kaa. Moo yàq Sénégal mooy kaa. Démb ñaata pane la tàq? Waa léegi man lan moo tax bu kaa amee man su ma ci siiful tubaarikaala mu nekk seen problème? Na génn, na génn. Luy loolu li ma doon def da ngeen koy doon critiquer ba tax na léegi yéen ñëpp a ngi koy def kay. Kon kay wàccoo naa ak yéen.
Yàlla may na ma ndam ci seen kaw, ndax ba ma koy commencé da ngeen ma doon wax naan ma yow yaay génne problème mu jàmbur, mais léegi ñëpp ay kaax. Lu xew da ngay gis huit panel day tàqandoo, 12 panel day tàqandoo. Kon nag newut na ci ñëpp laay wax, damaa maandu ci sa yëf, kon maandul ci sama yëf, parce que man duma faral nit ci ay duul. Duulkat nga, fenkat nga, manipulateur nga. Démb li nga doon def noonu da nga doon jouer théâtre. Man ñi la yërëm man bokkuma ci, parce que xam naa ne da ngay jouer. Nit ki mënoo am lu la naqari même pas 2 heures de temps nga dem sangu def sa robe bu nooy nepp naan da ngay safar. Bu ngeen ma ketalee, je vais me tuer. Eh, xaru xaru woo, yaa ñu gën a bëgg àdduna, yaa gën a bëgg nit ñi dund. Xaru yomb na, bindal lettre bàyyi fi, pendre sa bopp wala nga naan ndoxum li njaan wala kii kii. Xaru yomb na de, kuy xaru du tàggoo de. Xaru eau de javelu grain bi noonu la gaawee. Grain bi boo ko jëlee boole kook eau de javelu ndox bi wala malaajo, barki sëñ Touba, xaru bu jekk ngay am te doo sonal kenn. Lettre rek ngay bind bàyyi, dañuy yeewu rek xam ne ah, elle a dit quoi, son attestement, elle a du mal zikui, elle a une ngunu ginaar à côté de Khombole, elle a donné son fils comme xaru. C'est simple. Vinaigre blanc bi rek boo ko jëlee boole kook acide bi ak kii bi, c'est simple comme bonjour. Demoo bay xaru. Yaa ñu gën a bëgg belle vie. Laay lay la la, yaa ñu gën a bëgg àdduna, yaa ñu gën a bëgg dund ci àdduna. Waa yuuxu jaxase réew mi yépp, ñëpp di taal panel, nga def sa robe bu nooy naan da ngay safar. Yow fi, yow boo fi naree safar, yàlla na ah taal dëkk bi ba dëkk bi tàq, xam matt yi ba réew mi tàq, nga def sa robe bu nooy. Ci ku ne moom day xaru, nga def sa robe bu nooy naan da ngay safar. Ci ku xam ne dane day dem ba pare di dem shopping, ci koo xam ne nee na moom day xaru naan bu ngeen ma ketalee ma xaru. Loolu moom mooy ketal leen ma. Maa ngi gis te mu ngi def clin d'œil Mouhamed Dieng. Mouhamed Dieng borom xbet fa tubaarikàlla macha Allah, le milliardaire de l'heure, doomu ndeyu Baay Bada, dalay clin d'œil de. Fi mu toll pare na ci Iliman Lam, pare na ci Aziz. Amoon na fi ay temps fii la leen doon jël, moom moo leen doon défendre. Shooting gannaaw da doon shooting. Démb bi mu dëbbee réew mi ba pare dafa dem def robbam nii, takk benn njël maam Cheikh Ibrahima Fallam naan day shooting. Dama ne la bi muy neex ñoom Iliman Lam ñi bi ñuy nekk ci nguuru Macky Sall gi, ñoom la àndaloon, ñoom la defoon référence, ñoom la doon toogal. Xam na ne ñii fi mu toll Ibu dem na, ma ne ko ci Badara dem na, Aline Badara dem na, Badu dem na, Aline Badara dem na, ñaari boy yi ñëw nañ. Xam na ne ñee lam fa doon lekk mënatu koo lekk, ku ñëw mu ànd ak yow. Xam na ne te xoolal mu ngi def clin d'œil Mouhamed Dieng borom xbet, bu ngeen xoolee noonu da koy clin d'œil de, mu ngi koy clin d'œil noonu naan ku toog ak kooku da nga koy clin d'œil de, ndax xam nga ne dafa gaaw ci 10 millions, gaaw ci 20 millions. Yaa ngi dégg, xam nga ne dafa gaaw ci 10 millions oto naan bu ma neexoon. Déggoo yéen barke Seydina Mouhamed, yéen xamoo leen meeru fulaado bi, meeru fulaado bi. Dama ne la meeru fulaado bi bu la bëggalee day def genre genre ka mel ni moom soxlaalu la. Déggoo ma de, comme ça day def genre genre di wane ne damaa am dignité. Déggoo ma de, loolu xeetu dóoram la. Waaye yéen man du ngeen ma bàyyi. Déggoo ma de, stratégie. Man je suis très intelligent, ich bin sehr schlau. Def leen très attention, ma wax leen. Su la bëggalee day def genre genre mel ni soxlaalu la. C'est des hypocrites qui fait ça. Gannaaw day def genre genre. Gisoo démb muy lancé turu Mouhamed Dieng borom xbet, dafa def cri de cœur am, bëgg Mouhamed Dieng dégg ko. Bu ko defee Mouhamed Dieng bu déggee cri de cœur am ne oh, femme bi ku jara jàppale la, ku jara jàppale la. Mouhamed Dieng kii bul dugg ci moom, ndax boo gisee ñii mu àndal nii mu leen toroxale te ñu nekk ay kilifa, mu toroxal leen, saaga leen ba menacé leen, na la leer na yow it boo ko fréquenté ëllëg tam bu dara xewit yow itam nii la lay def, nii la lay def. Nit da ngay mën sa nit. Alal ji fi la ñuy dee bàyyi ko fi. Aziz Ndiaye bu ñu waxee nag nit ñi dañ naan parce que sénégalais moo iñaan, sénégalais moo soxor, Sénégalais mënta faral borom alal parce que dañ naan non, duma ko faral. Même borom alal bu nekkee ci dëgg sax, da ngeen di def jean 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 bañ koo jox dëgg parce que li mu am alal la. Aziz moo nekk ci dëgg, nañ waxante dëgg. Aziz du congolais, du gambien, du waa Rwanda. Ci dëkk bi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, dem tukki, bàyyi Amérique, ñëw dëkkam investir, Yàlla may ko teraanga. Lan moo tax ngeen soxor? Xale góor yi ci taal yépp di wax Aziz Ndiaye, da ngeen a soxor. Bu ngeen sañoon tey nekk milliardaire, ñenn ñaa nga Italie di jaay saak, ñenn ñaa nga fële. Ñun ñi nekk fii di faatu faatuñu, amuñu lu ñu gënal. Tey bu ñu amoon investissement, dañuy dem suñu dëkk di yeewoondoo. Boo gisee xale góor yi ci pëtëxluwaale di récupérer Aziz Ndiaye, iñaana leen jàpp ak soxor, parce que li mu mën mënoo leen ko. Dafa tukki, mu metti, mu wiññeeku ñëw investir. Ambulant na, jaay na tiset, jaay na yére, jaay na daal, ba tax tey mu egg fi mu egg. Lan moo tax ngeen soxor? Lu tax yéen ñëpp ngeen ciy profité waale di génn waale seen een? Man dëgg rek a ma ñor, sama yoon nekkul ci Aziz Ndiaye. Mënumaa jox lu ma amut, mënumaa jox lu ma liggéeyatul sama bopp. Mais lii, on voit que la jalousie ak haine ak soxor ak iñaan, parce que xale yu góor yi taal seen panel démb yépp, investir bi Aziz investir moo leen di déranger. Ni mu yoree ay emploi, plus de 500 employés, jël leen di leen fay, ça vous dérange, parce que Yàllaay joxe wërsëg, alalam da koo liggéey. Yéen tey bu ngeen amoon lu leen gënal, du ngeen nekk ci àll bi di moodu moodu. Man mii tey su ma amoon lu ma gënal, du ma nekk ci àll bi di faatu faatu, damay ñibbi Sénégal investir. Dafa ñibbi investir, yor ay employé di fay, doomu réew mi la. Bu amee dëgg, nangul leen na ko, yéen yéen a am dëgg. Mais du ngeen ko def parce que da ngeen a soxor. Dañ naan non, milliardaire la, non, duñ ko parce que, mais lan la? Mais kii démb lim fi teg ay preuve la fi teg. Dëgg dong la Yàlla bëgg. Fii kenn jëlu fi ripaas, kenn jëlu fi ripaas. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Mais démb ay kayitam la teg. Meeru fulaado bi moom it su mënee na génne ay kayitam teg. Meeru fulaado bi bu tegee ay kayitam, ñu xam ne moo am dëgg, parce que Seydina Muhammad, ñun ñëpp dem daal di koy soutenir. Mais démb defe naa ni ku dégg lii Aziz Ndiaye wax, nga xam ne dëgg la wax. Amoo preuve, ma chérie, amoo preuve, amoo preuve. Te terrain bi moomoo ko, procuration moom lañ la defal ne la jaayal ñu. Yaa ngi dégg nga toog naan dama liggéey sama alal, dama ñaq, dama lii, dama laa pour ba pare. Yow da nga yeb sénégalais yi. Bu ma kenn wax bàyyil mu sedd. Yéen lan moo tax ngeen naa féq? Lu tax bu leen arrangé wul ngeen bëgg coow li fay? Lu tax bu leen arrangé wul ngeen bëgg? Man moom moo ma tudd, moo ma tudd de, moo ma tudd. Man ginaaru kenn nenu ma, damay wax dëgg. Li may wax ni man la engagé. Yow dangaa xam luy liggéey, dangaa xam nan la ñuy sonnee. Yow bu fekkoon tey dangaa xam liggéey dëgg-dëgg, ba Sénégal dëgëree, nga xam ne lépp mu ngi fi, da ngay ñëw Europe nga samp. Am nga carte séjour indéterminé 10 ans, da ngay ñëw samp, jël sa doom teg ci sa wet, dem wuti sa liggéey nga liggéey. Buzz nga bëgg, dañ lay may buzz. Boo xamoon liggéey dëgg, xam nga ne fi mu tollu Sénégal c'est gâté. Sa wax ji ngay wax di tàllaay fajar, da ngay ñëw fii Europe nga samp. Même garderie baax na, même ci beka kii yi baax na, bekaraay, pâtisserie yi baax na. Tu n'as jamais travaillé dans ta vie. Menace baax na, fomp baax na. Nekkul ne wax ju neex rek ci ngay convaincre nit ñi. Bon parleur, tu es une bon parleur, bon parleur nga. Maanaam wax ju neex mooy ñooñu di wax ba di la convaincre ci làmmiñ. Man ñi ñuy convaincre ci làmmiñ, man bokkuma ci, parce que man allemande laa. Man kenn mënuma convaincre ci ay làmmiñ, kenn mënuma convaincre ci ay làmmiñ. Boo bëggee nga jënd livre allemand yi, nga xool l'histoire de Nuremberg, ça va te étudier beaucoup de choses. Man damay lire, damay jënd ay roman, damay lire, damay xool histoire ak dëgg. Man jikkoy allemande laa yor. Man ñi ngay jigi ni bon parleur, làmmiñ bu neex. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen a may wax.
Moom Yàlla da koo may wax, dalay convaincre ci làmmiñam. Man munoo maa convaincre. Ay wax moo fi de jeex. Yàlla joxoon na la, joxatu la. Am nga yow sax këyit tout européen, ñëwal nga wut sa benn studio, xëcc sa doom teg ci sa wet, dem wuti sa liggéey. Dégg nga français? Boo demee ci intérim yi, nga dem nga wuti sa liggéey bu rëyee liggéey. Lii lépp xam nga lan moo la ko indil? Folie. Mosoo xam liggéey. Bala maa bëgg a dee mu naan j'ai travaillé, je suis une femme battante. Génneel fan nga mës a liggéeyee depuis bi nga nekkee France, fan ak fan nga mës a liggéeyee, génneel. Xanaa nit boo doon bale fenn sax di nga jékki saay am fa ay photo. Man mii am naa ay photo blouse. Man maa ngi nii fi may laabee noonu, boo bëggee ma génneel la ay photo ak samay collègue fi may toog di laabee noonu yëpp noonu, fi may kuusee yëpp, boo bëggee am naa ci ay photo, génneel. Kon may ñoo une femme battante. Femme battante du toog plus de 8 heures ba 12 heures di taal ay live, di fay, di taal, di fay. Tu es une femme très paresseuse. Nee naa la jën yu mag yi jeex na, yabooya yi ñoo fi des. Tubaab yu baax ya daan maye ay kër, di maye ay millions, jeex na. Yooyu tubaabu 90 yi la, tubaabu 1997 yi la. Jën yu mag yi jeex na, yaboy bee fi des ak tas beeg koba bi. Tubaab yi waaye tu fais payer tes factures, ah, tu payes le cantine des enfants, tu payes, tu payes, tu payes et les taxes, ah, et tu payes ton retraite, et après tu as que des yeux. Tout le salaire est fini, tu as que tous tes grands yeux. Est-ce que tu as vu un peu, non? Même les blancs aussi, la souffrance de ça. Même les blancs souffrance. C'est partout en Europe. Tu travailles et tu vois pas ton argent. Tu restes à la maison, tu gagnes beaucoup. Les gens qui vivent en France prennent la RSA, RSA, sont plus à l'aise que nous. Nous travaillons et on prend nos argent. Donc, il y a plus de what qui donne de l'argent. Même maintenant, quand tu es marié avec un blanc là, elle va te dire, on va faire 50-50. Il y a beaucoup de femmes qui payent les loyers ici. Les femmes des blancs. Le mariage des blancs, il y a le secret. Parce que quand tu vois une noire mariée avec blanc, avec des enfants métis, tu croyais que tout est rose. Non, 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 ma chérie. Moi, j'étais mariée avec un blanc. Je peux te dire beaucoup de choses. Il y a des femmes noires qui ont marié avec les blancs qui payent location. Il y a des femmes noires qui marient avec les blancs qui payent les factures. Je te dis, si je m'en tape ma main, si je m'en tape ma main, l'Europe là, c'est dur. Ici, c'est 50-50 ou 60-30. Hein? Donc, ma chérie, va chercher travail et tu allais travailler, c'est mieux que tu nous fatigues avec tes bobaraba. Tu parles comme ça, tu nous emmerdes, tu nous as fatigués avec ton histoire de balles là jusqu'à on est fatigué. On est très fatigué avec ton histoire que tout dañoo sonn ci sa duul ak sa fen yi, sa histoire bi nga xam ne du mës a jeex. Victimisation, c'est très dangereux. Attends, je vais te décortiquer la victimisation. May ma nii tuuti ma ñëw. C'est quoi la victime? Mu ngi nii. Waaw kay, may ma nii tuuti. Ah, la victimisation, c'est l'auto-victimisation et le fait de sa positionner soi-même en victime. Cela consiste à se plaindre ou à se montrer impuissance pour attirer l'intention. Éviter la pitié ou fuir ses responsabilités. Ce terme a aussi d'autres sens précisés en juge en ce physiologique. Les différents sens de la victimisation. Hein? Fuir Des responsabilités. La personne refuse d'admettre ses erreurs et accuser les autres ou la chance. Chercher de pitié. Chapitre 2. Elle cherche à attendrir son entourage au lieu de chercher de l'aider pour régler ses soucis. Troisième chapitre de victimisation, sentiment injustice et l'impression d'être la seule à souffrir, à d'être visée en permanence. Hein? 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 Victimisation primaire, ce sont des dégâts physiques, matériels, physiologiques subis juste après une agression ou un viol. Hein? C'est quoi ça? Chapitre victimisation secondaire, c'est souffrance supplémentaire infligée à la victime par les institutions comme la police ou la justice à cause d'un mauvais accueil de propos déplacés. Yaa ngi dégg? Kon may ñu, nit ñi dañoo sonn ci victimisation bi. May ñu ci victime. Non, non, mënatuma dem suite, dama sonn. Chaque jour di victimiser sa laay fii sax, nit ñi amatuñu courage seetaan ko. Chaque jour tu fais la yërëmtalu, chaque jour tu fais la yërëmtalu. Ku fooye sa ndaw, sa mag réer la, yaa fooye sa alal, artiste yi lekk sa xaalis. Bu ñu amerde, bu ñu kattalu ndayam, amoo benn problème, parce que ku am problème am du xëyam def chemise Ralph Lauren sam, laal ay produit am, di def ay pibam, peñe périgam, dëppoo ko. Chaque jour yaa ngi lamenté wu. Lii cadre yalwaan victimisé la. Yaa ngi naan ba temps bu bari ay lekk fondeek, nous on a compris. Ay lekk cere, nous on a compris. Man mii di wax ak yow, yow xam nga, yow sax da ngay jënd fonde wala nga defar. Man dama daan yor sama pot dem ci saraxule yi ne leen may leen ma fii sombi gerte. Yooyu yëpp xam nañ ko. Ay ci matelas laa fanaan ak ay néegu ñax ak wee, on a compris. Ay ndoxum da laa naan ak nanga, yooyu yëpp on a compris. Jouer modeste beeg sama jànk bi, jànk la, mais je le fais comme ma sœur sur les caméras, bobaraba, on a compris. Moi, ma vie devant les caméras, entre guillemets, oui, je suis, on a compris. Déggoo ma de? Est-ce que yaa ngi dégg? Yooyu yëpp xam nañ ko. Ay fonde ank, yooyu yëpp dégg nañ ko. Kon sa temps bi ngay yàq waa ci ay siwalaay sang. Waaye yow, lan mooy siwalaay sangoo? Man mii daan ñëpp ndayam def sata, danga naan damaa sangu satala. Sëgg bi nii, def ñetti abdu, jël nii bomb poqataan bi nii, laal satala si mu wàcc. Nga jëlaat beneen poq bi, bomb, def saabu bi, laal satala mu wàcc. Boo paree nga sëgg nii sa kuu bi, nga laal satala si mu wàcc. Su ma la ñettee abdu ba toog ba pare, danga naan kii dafa sangu. Xam nga yow sax yor nga siwo, ñun satala lañ doon yor. Yooyu yëpp amul problème, yooyu yëpp amul problème. Ñun ñëpp ci ay siwo lañ sangu. Waa kay, yooyu yëpp ñun vécu nañ lu ko gën a pur. Yaa ngi dégg? Mais yooyu yëpp dundoo ko, ndax parce que yow da nga dund neex neex, duulkat nga. Ay siwo sangukaay yooyu, da nga dund sa neex neex, da nga yor sa xaalis noosa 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 noos. Xale yu góoru gigolo yu ndaw yi yor seen koo yu neex yi, lekk sa xaalis, nga manqué. Xale yu ndaw gigolo yu ndaw yi nga xam ne judduwuñu sax, animateur yu ndaw yi nga xamante ne judduwuñu, di la encaisser, di lekk sa xaalis, nga leen di jëndal oto, di yëkkati sa xaalis di leen may. Yaa ngi dégg? Ba ngay jaay Aziz kër ga, booba neexoon na, booba ngoro ga neexoon na. Bugguma tudd turam parce que am na jabar. Booba ngoro ga neex na, yëf ya neex na, ngay wut place. Moom démb wax na lu leer, nee na ñëwul, nee na yow yaa ko fekk fi mu toog ne ko kaay ma jaay la. Moom démb li mu wax leer na, moom nee na gisul xamul, yaa ko fekk fi mu toog. Kon mayal nit ñi jàmm. Nee na yaa ko fekk fi mu toog. Yaa bëgg a jox sa bopp importance, yaay def loo mënut, yaa bëgg foo dugg di ngoroloo, ñu ne cette fille elle a fait comme ça. Yaa bëgg foo dem marqué fa sa empreinte. Kon tey ay fonde yi nga ñuy wax ak siwo yii tey la, waaye dund nga sa neex-neex. Dund nga sa neex-neex, doo dund sa neex-neex ba mu dund ko ba nga jeexal, ñëw nag bëgg ñoo amer de. Ñun fi mu toll, ñun ñoo moome vent, ñun tam dañuy dund, ñun tam suñu neex-neex. Àdduna noonu la.
Kii nee na mënoon ngaa continuer maandu ma ay mbolde. Moo tudd sama tur, moo tudd sama tur. Caga ji commencé récupérer caga ji ma xulool rek ci TikTok bi. Xam nga ñoom ay cogneuse de tête lañ, aide-moi détesté. Bu kenn mentionné sama tur, da ngay gis ñoom ñëpp ñu daw, ñii def ay lëf yu forox, ñii def ay sër yu forox, ku nekk daw. Waaw, Rox la nana nii nana naa. Lan moo tax mu may tudd ci problème am? Moo ma tudd. Kon bu ma tuddee, damay génn sol sama robe caga jàkkaarloog moom. Te su may tuddaat nii, weekend bi tey dina mel ni njar ndéem. Su ma déggee ne wax na ci man, ma sampalaat ko live. Déggoo ma de, moo ma tooñ, moo ma tooñ. Lu tax mu may mentionné ci coowam? Souteniruma ko parce que duulkat la. Duma ànd ak nit ci ay duul, duma ànd ak nit ci ay fen. Boo toogee jàpp sa ñàmbur, ñu ne dafa jël ripaas. Te tey boo duggoon ci coowam, moom mooy génn contredire la, wax leneen, parce que xamul fu muy taxaw, amul argument. Tey su ma duggoon ci coowam naan diw lii diw laa, barki Seydina Muhammad, day génn taal. Non, non, ma sœur, tu as fait erreur. Non, ma sœur, c'est pas comme ça. Aziz, c'est mon frère. Iliman, c'est mon frère. Genre nit boobu la. Dugguma ci coowam. Bi muy jubóog Iliman Lam, sama live lu jubóoweeg Iliman Lam fii. Boobu xuloo woon naa ak moom. Ma taal live fii. Boobu am na lu ñu doon wax ci Iliman Lam, mu yéeg fii di ko seereel ay séeréer yu rafet. Xawma live boobu kan moo ko am. Ca la continuer jubóoweeg moom. Kooku live boobu la seetaan ba tax mu juboo ak moom. Te da ko fee yekkoon lu nekk, xuloo feeg moom. Tey boo ñëwoon nii ci côté am, mën naa taal live naan la noo génnal foofu, ce sont mes frères et tout. Saytaane la, mën naa jaxase joomaay ak tubaarikàlla république américain beeg yépp, toog jàpp ñàmburam. Yaa ngi dégg? ASC la woon, ñoom ñoo doon ànd, ñoo far. Kon bu amee problème am fii, man dama cee maandu parce que duma wax ak moom. Ca inaf inaf la ñëwee woon gannaaw ca inaf inaf. Waaw kay, yaa ngi koy fàttaliku ba Fatima Lam yéegee ci sama live bi. Xaw ma ndax yéen a ngi koy rappeliku, rakku Iliman Lam bi, Fatima Lam bi mu yéegee woon sama live naan inaf inaf inaf, naan inaf. Léegi moom ca la pëtëxlu waale yéeg di ko waxal lu baax lim ko xamal ba nit ñi dagg dugal ko. Kon dugguma ci coowam. Waa, dugguma ci jërëjëf Pape Cissé, dugguma ci coowam. Mu ne man damay dugg, mu ne man dañ maa fay, mu ne man dañ maa fay. Duulkat la, duulkat la, parce que man kenn mënu maa fay. Man taluma Aziz Ndiaye, taluma Iliman Lam. Man Aziz, xam nga lan laa ko def? Référence ak royukaay. Parce que Aziz dafa demoon États-Unis di liggéey. Bi mu xamee ne fii dëkku jàmbur la, daa ñëw dëggal boppam, bàyyi lépp ñëw Sénégal. Li mu am lépp Sénégal la ko amee, toog investir. Kon kooku idole la. Man tamit ñaan naa Yàlla dëggal sama bopp ba moom fi mu egg, man ma egg fa. Loolu laay xool ci moom, mais nekkul loo xam ne dama koy am naan dama koy xool ci moom. Man loolu laay xool ci nit. Man bu ma xamee ne kii jàmbaar la, damay sàcc ci moom, xool nan laa mën a def ba egsi fi kii egsi. Dañ waxante dëgg, ku pertal kii amalul réew mi benn njariñ. Ubbiwu fi daara, tabaxul jàkka xaalisam, dimbaliw fi ay maternité, ubbiwu fi dara. Xaalisam da koo cakaayee ba mu jeex. Kon au moins Aziz Ndiaye mi am na employé, jël 500 personnes ci ay sénégalais di leen fay, di leen liggéeyloo, di leen fay. Te mosoo leen a romb ba dégg ñu ne la am na ñuy mars ñoo xam ne ci entreprise u Aziz Ndiaye lañ nekk te fayu leen. Mosoo leen koo dégg. Réew mi nag neexut a waxe, ku wax ngeen ne dafa jël ripaas. Waaye man samay dëgg dama koy wax, maa tey li may wax, man mii la engagé, maa tey ba tayaatoo. 500 employés. Kan mooy social? Yéen kii bu taalee caméra bi dem toog ci benn ndongo daara jënd fa ñaari caagiri. Ban social? Fii kuy social du taal ay caméra di ko wax. Fii kuy social doo taal ay caméra di def genre que dama discret. Fekk benn discret nekku fi. Aziz moo ëppal réew mi njëriñ que ku pertal kii nga xam ne duulkat la. Amalu réew mi benn njariñ lu dul jaxase, cogneuse de tête, coppet ci kii, dóor ci kii, dóoralante ci kii, lim ay nit, weer leen nit, nangam sàngam, nana nii ak nana naa. Nekkul ci dëgg. Man dëgg doo nga ma yàq. Nekkul ci dëgg. Aziz Ndiaye ci réew mi la juddu, fi la yaroo, fi la màgge, tukkiwul yàgg, kenn jëliwu ko.
Entreprise dafa yor, jël ay employé di liggéey, ñu koy fay. Nañ ko wax te dee, nañ ko wax, nañ wax dëgg bi te dee. Te démb ay kayitam la wane. Moom tey na wane ay kayitam. Moom tey bu wane woon ay kayitam, wane ne moom moo nekk ci dëgg, ñu jël ko soutenir ko. Mais ku ko soutenir da ngaa naafiq, parce que nekkul ci dëgg, nekkul ci dëgg. Ba mu amee tubaabam, ba mu ko xëppee ay milliards, mënoon na cee tabax hôpital. Ba ko tubaabam xëppee ay milliards, lan moo tax tabaxu ci orphelinat? Ah, xaalisam fan la ko dugal? Lépp ci cakaay, ci cakaay la ko dugal. Aziz Ndiaye lu mu bon bon, même sax buy cakaay, waaye li mu war a def def na ko. Boo demee Tiwaawoon gee, te déjà même sax bu mayul kenn, contribuer na ci réew mi, parce que jël na 500 personnes yoo xam ne tey mënoon nañoo nekk ay agresseur wala ñu nekk ay samba di jam nit ñi, mu jël leen di contribuer, di leen fay chaque fin du mois. Rox soutenir Awa, duma ko soutenir, sama tuunu nekkul ci moom, souteniruma ko. Du ma soutenir duul kat, du ma soutenir koo xam ne nekkul ci dëgg, nekkul ci dëgg, ci ay duul la nekk, ci ay rêve la nekk. Yee leen ko, nee leen ko na yeewu, maa tey, nee leen ko na yeewu ci nelaw yi mu nekk nii. Depuis le début lii laa xamoon, moo taxoon dugguma woon ci coow li. Depuis le début damaa xamoon, xam naa ne man nekkul ci dëgg, mais maandu moo taxoon ma noppi. Mais comme damaa mentionné di dem ci édi missionnaire naan ko Rox dañ koo fay, di wër ci xale yu góor yi pour ñu may laay fal, di ma fa duulal naan dañ koo fay, moo tax waxul. Fenkat bu sérieux la, fenkat boo xam ne bon parleur la, moo ma tooñ. Démb ba ma tuddee nee naa sax isokee, mu jékki saay demaat ci idi missionnaire naan ko Rox dañ koo fay. Sama tur bi muy ngalam ngalamee fu ne, mu ne Rox dañ koo fay, Rox dañ koo lii, Rox dañ koo laa. Dina ko bàyyi. Kii dootuma mentionné ti, kii dootuma mentionné ti. Man duma ku ñuy fay, man duma ku ñuy fay. Man maay xool lu ma neex ma pëttëxlu ci. Man des fois sax damay pëttëxal nit, kooku yeewu yem ci live bi ne ma ay waaye man duma tàggatoo, damay xool li xew ci toile bi, ma génn rek siif. Xanaa kay ku ñuy fay di nga woo borom kaa bi ne ko ah, sa kaa bi lii ak lii, ñëwal nga fay ma lii, ma dog cee wax. Man fii damay défendre nit ba pare te duma am sax numéro. Damay défendre nit, waaye yow Aziz Ndiaye damay setal. Xam nga la moo tax ma may setal? Dëgg la Yàlla bëgg. Ay duul baa nga def ba investir, yan yoon nga ma mën a jaarale, foo may branché link ba ma nit ma mën a teg sama ñaari kopp ceeb? Ah, est-ce que sa buntu place bi mën naa faa teg sama paanu ceeb? Ah, waa tey jii sa ceeb bi jóge port noonu, doo may may foraal noonu, tegaale sama paan di jaay kilo ceeb 200 wala 3. Man yooyu laay laaj, damay laaj nan laa mën a def ba moom egg fi mu war a egg. Man samay kii noonu la. Man tey su ma yemoon ci benn entrepreneuriat bu mag a mag a mag a mag, ma bëgg a investir, damay fexe ba xam moom yoon bi mu jaar. Mais kooku duma toog ak moom di ko jëlal 300 000, déedéet. Tey bu ma toogee koo xam ne dafa prouvé, nekk entrepreneuriat, ñëw ak zéro franc, dem ba egg benn level bi, dama koy jéem a fexe naxtaan am ci xelam moom fan la jaar, mu wan ma yoon bi, wala mu branché ma, wala mu teg ma loxo, boole ma ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jàppale. Man foofu laa ne, ndax kooku tey mën na laa may 300 000, nga lekk ko benn jour mu jeex, après dootoo ko gisati. Déedéet, man damay jàpp nit, téye nit ki, parce que nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, ëllëg mën na laa jariñ. Tey nit ki mën ngeen a xamante nii, nga xeeb ko, mu nekk ci jàmm, nga nekk ci jàmm, ëllëg nga commencé yëngu ci dara, mu ne la ah, da nga yëngu ci lii, eh pourtant yow kaay ma boole la ak sama boy bi nangam sangam. Link yi foofu lay jógee. Yow yaay gis nit di ko ñaan benn billet avion wala 50 euros wala 300 000. Mais man damay liggéey, néew ma nag ku ma may du ma jël, ku ma may ma jël, waaye man du ma ñaan. Te nit amul fitu ñëw fekk ma ma toog di live sama live, nga naan ma kaay ma fay la nga wax ci lii ak ci laa. Man nit man yabew ma noonu. Yow boo ma xoolee sax xam nga ne man nit yabew ma yeb goo xam ne day toog naan ma kaay ma fay la nga wax ci lii wala nga wax ci laa. Est-ce que yow man dama laa jox aération ñàkk fayda boobu? Kon yow man ba ma lay soutenir, xanaa yow kon man danga maa fay. Pourtant man maa la njëkk a yéegal sama live fii. Kan moo la indi ci TikTok bi? Man maa la njëkk a yéegal sama live, maa la njëkk a bàyyi sama live ngay wax sa cri de cœur, ma lay soutenir di la waxal sa yu baax. Bu live bi yéegee ma lay sagal naan la temps yi benn millionnaire ngay génnal di duulaale.
Naan la temps yi milliardaire bi, naan la temps yi nga naan ma nii, buñ kiyee ci suuf nga naan ma temps yi rek nee ma, ma naan la bu live bi yéegee, ma naan la da ngay génn benn ministre guinéen. Ma naan la ah, temps yi ban ministre bee la yor, parce que yooyu nga bëgg dangaa am folie, parce que man noonu laa mel. Su may ànd ak yow dama lay neexalaale. Man su may ànd ak yow damay doxal, dama lay sibooro ba nga fone dama laa ragal, ma lay neexalaale naan la ah, temps yi de moom yee, temps yi moom benn minute. Man noonu laa mel, man dama lay yéegal wàcce sama bopp, nga toog di xuggaliku tubaarikàlla laaw, nga def brèche, nga def liposuccion lèvre ak brèche, toog di xuggaliku. Ma naan la temps yi de ah, temps yi moom dëkku Afrique yi ministre di duulaale. Nga naan non, bul dugg foofu, bul dugg foofu. Des fois nga wàcc sa bopp, nee nga yee da nga discret noonu, yooyu noonu pour yooyu ka rek. Maa ngi lay bëgg a mayaale courage noonu, maa ngi lay bëgg a mayaale courage. Ma naan leen ah, dafa effacé wu de, ci ay milliards la toog, loo xam ne dara leeru ma ci. Ma ñime Yàlla mën a duul ci jeeg, ma nekk mère bu mën a duul, nekk mère bu ñime Yàlla, mën a sibooru, mën a yéegal sama nit. Rox nga mën a duul ci mère, ma mën a sagal sama nit, mën sama nit di wàcc sama bopp. Naan ko dangaa préféré modeste ak simple, naan ko ci ay milliards nga toog, ngay appuyer, naan ma non, discrétion. Bi ma xamee ne bëggu ma ne leen ah, dafa toog nii de, fi mu toll nii da leen di seetlu, waaye am na lu muy pare ak benn ministre dëkk. Duuli kese, dara du ci dëgg. May duulaale, ma perte ci jeeg di siboore sama moroomu jigéen, di wax loo xam ne dara existé wu ci, naan ministre nangam sangam Burkina Faso, di duulal waa Burkina. Ay man tam baax na ci man, baax na ci man. Ah, fii nga doon toog, ah, ma aj la ba nga kawe, nga foog ne damaa ñàkk fayda. Man jikkoy caga laa yor, bu may ànd ak yow dama lay neexal. Su ma amee sax yére bu rafet dama la koy jox toog, su ma amee benn sax dama la koy may ne la am jëlal. Man noonu laa mel. Xanaa xamoo école noonu laa doon def, ku ma bëgg a dóor ma neexal la, ku ma bëgg a dóor ma yëkkati sama xaalis may la, parce que man bugguma ja coow. Waaye nag bu ma fippoo nga xam ne caga fippu na. Noonu laay àndeek sama nit. Ah, parce que damay ànd ak yow di la neexal ba nga foog ne kii nii damaa ragal. Ah, moo tax nga jàppe sa Youssou Ndour daal di may jàppe benn tubaarikàlla les Seck Sisters. Ah, li ma la doon neexal moo tax nga jàppe sa bopp Youssou Ndour, bëgg ma jàppe tubaarikàlla maxu poobar. Ah, neexal yee taxoon nga bëgg a jàppe maa jàppe sa bopp Youssou Ndour, bëgg maa jàppe benn El Guèye. Ah, may wax ngay yéegal sa bopp. Yow yaa ngi nekk ci waxtaanu 50 400 millions, bëgg maa wàcc ci tubaarikàlla ci 300 000 francs. Yow yaa ngi yéegal sa bopp ba levelu 400 millions yoo xamante ne mes rêves, 400 millions des noyaux, 400 millions amoo. Man sax mënoon nga maa wàcce sax 2 millions, nga di ma wàcce ci niveau 3. Ah, Yàlla baax na. Waa way yi nag, waa cadeau yi ki koy maye kan la? Yow Mbappé, arrêté sa musique yi. Yow Mbappé, lii moom ci lan la bokk nii? Waa léegi nag cadeau musique yi, yow mii Mbappé, ah, romantique la. Ah, cadeau musique yi moom, lii moom lu mu doon ni Sara de cadeau rek la bëgg. Ah yi non non, mën na kaa ma wax la, man su may wax sama yëf nii. Ah, kon lii musique la, lii mooy noppi. Ah, lii mooy noppi de, bu ñaaree ma bloqué la de. Xaw ma dañ laa yónni, xaw ma. Ah, mu ngi ah cadeau yi. Ah, kon lii nii kon xaalis la. Ah, démb de neex na moom, démb de laay farimus ba neex na, man de am naa fa gaynde. Waa léegi cadeau musique yi moom ay ñaata la? Xam nga man cadeau yi man dama koy mayewaat, wax dëgg Yàlla, man TikTok fayul sama kër. Man cadeau yi dama koy jëlaat di ko sàndiwaat di ko maye. 700 000, ah, cadeau musique yi daa mat 700 000. Bàyyi ma lii de moo rose benn 1 centime yi ñooyam 200 pièces la. Ah, Waa ji daa mel ni pro la. Ma ne ko waa ji daa mel ni pro la de. Photo Mbappé la def, Mbappé da la def Mbappé. Xaw ma joueur nawetaan la nag, xaw pourtant joueur yu ndaw yi sax kii nañ de, am na joueur yu laal ay kii ay 5000 euros ki 6000 euros, pas mal. Moo nekk pro troisième division yi. Des fois nga gis ku laal 5000 euros, 6000 euros ba 10 000 euros sax am na. Moo nekk pro quatrième division yi. Moo nekk pro yi nekk ci sinap bi. Mooy ñi nga xamante ne dëkk yi ñuy jouer ay xuuyaa lay tëdd, dëkk xuuya. Koo ci dégg mu naan la non, je joue Qatar. Boo laajee Qatar, huitième division lay jouer, ay joueur xuuya. Ah, damaa jommi. Ah, Kafayta, nuyu naa la. Maa jaxasoo. Léegi on revient sur le muy léegi, bàyyil ma yemale ko fii parce que man kii yàq na sama kii bi te 11 heures a ngi jot. Damay dem ca kii ba ca camp américain laa bëgg a dem jënd ji sama pompe bi. Yaa ngi dégg, defar sama kër gi. Mbappé, ah, xaaral, daa mel ni joueur bi daa ah, yow joueur bi daa def demande. Waa léegi musique yi moom lan la? Moom xanaa dafa yéeg moom indaale musique yi. Am naa 40 euros. Amina Thiam, sama doom ji, nuyu naa la. Mbappé, Mbappé, nuyu naa la.
Salut, bonsoir, ça va?
Ah, boobu voix bu doux. Salut, ça va bien?
Ça va, comment vous allez? J'espère que vous allez bien.
Oui, ça va, je vais très bien. Et toi?
Ouais, ça va, tranquille, je vais bien, merci.
Oh, merci beaucoup pour les cadeaux. Vraiment, c'est gentil.
Non, ça, c'est rien.
Ah.
Ensemble.
Tu es sénégalais?
Non, je suis pas un Sénégalais, mais par contre, on est des voisins.
Ah, tu es guinéen ou Guinée-Bissau?
Je suis guinéen français.
Ah, ça devient très intéressant. Ok, tu m'as connu ou quelque chose comme ça? Moi, je suis une influenceuse sénégalaise. Je m'appelle Rokhaya.
Ouais, je sais, je vous connais, ça fait longtemps.
Ah bon? Ça fait longtemps?
Ouais.
Ah, ok. Tu joues, tu es pro?
Non, ça c'est...
Ah. Caga ji, maa ngi gis ngeen di abonné. Caga ji, pro bu fi yéeg ngeen nangu ko. Maa ngi gis ngeen di abonné. Kii ñëwul seen live, mayu leen fleur. Yaa dégg, gis nga 32, il faut faire doucement. Il y a beaucoup de vendeuses de piment qui commencent à faire les abonnés avec toi. Il faut faire très attention. Ce sont des croqueuses de diamants. Parce que on t'a vu, tu as un profil de un footballeur, quelque chose comme ça. Regarde maintenant, sont 44. Après, quand tu descends, tout le monde va te écrire, sont comme ça. Oui.
T'inquiète, je sais comment gérer ça.
Ah, tu sais. Ah, ok. Donc, c'est quoi l'objectif? Je te plais. Tu connais Ousmane Sonko qui est dans cette photo? C'est Sonko. C'est pas mon copain, c'est Sonko. C'est Sonko.
Si c'est pas votre copain, pourquoi vous êtes ensemble sur la photo?
Non, non, je mets juste, c'est le premier ministre. J'étais sortie avec un Sénégalais, mais elle m'a demandé de leur donner le crème des mains. Elle commandait de me demander des blousons, quelque chose comme ça. Après, moi, je l'ai laissé parce que je cherche pas un gigolo, je cherche un homme, un vrai homme. Oui, mais même les étrangers sont très gentils. Mais les Guinéens et les Maliens, pas mal. Pas mal. Pas mal, sont très gentils, corrects.
Du coup, si je comprends bien ce que vous voulez dire, vous êtes
Oui.
Vous êtes pas en couple, vous êtes pas en couple comme ça.
Non, cœur plus à prendre. Cœur parti. Fini. Cœur, rien. Cœur plus à prendre. Fini. Il est parti.
Ok. Bah, donc, faites-moi le retour après, on parlera ça.
Ah oui, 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 je fais le retour tout de suite. Nii, attends, je fais tout de suite. Je fais le retour. Donc, il faut, ce que je t'ai dit, Les sorcières là va te écrire. Regarde, c'est 60, ce sont des prostituées qui abonnés comme ça. Doomaraam yi pro bu fi yéeg ngeen di njëkkante, gis naa leen ngeen di abonné nii. Si quelqu'un te écrit, après on va causer, toi et moi. Ok?
Ok, en tout cas, merci beaucoup de m'avoir fait monter dans votre panel et je reviendrai après car je suis un peu
Ok, pas de problème. Merci.
Merci.
Bonne journée.
Passez une bonne journée.
Merci. Merci beaucoup. Merci. La ilaha illallah. Ay, loxo bu ma bàyyi beneen a ngi loxo taxaw di ma xaar. La ilaha illallah. Jooy ba wadd. Nee naa la, le matin ça appartient ceux qui rêvent très tôt. Man teel a yeewu dafa bokk ci samay gàllaaj. Heure bu ma teel a yeewu rek for dara. Yii nii boo teelu te yeewu mënoo koo am. Fi mu toll ay wax jeex na ci réew mi. Faal fi mu toll nii am na pro. Laay lay la la. Faal am na pro. Faal am na pro te man sax nag pro laa bëgg, comme sama doom yi ay footballeur lañ. Bu ko defee dina mën a nàmpal sama doom yi ci ay bal. Man xamoon ngeen ne Yàlla dina ma fay sama xol. Yàlla dina ma tàqaleeg sama naqar ak sorcière yi. Yàlla dina ma indil ku baax pro ku ma àttan. Kii lu mu wax? Fi mu toll nii ak a ñoo iñaan, ñoom ñëpp a ngi dem di abonné. Mais kii choisiru leen. Sama live la ñëw may ma ay musique. Kan Sonko, ah, pro kat ay mbiram daa yéex. Man pro damaa mës a faale. Pro kat, man pro damaa mës a gis sax ku takk ci moom sax ku wax sama. Pourtant man nag kaay ma wax la, gis nga ñi bëgg nag Ousmane Sonko, ah, ñi ko jege tuuti, ah, war nañ maa reconnaître sax tuuti nag de, parce que damaa sonn nag ci Sonko, bëgg ko loolu. Xam nga tam wax dëgg Yàlla sax, ah, Rox sax ñu ngi koy nuyu sunu jigéen boobu. Xam nga tamit wax dëgg Yàlla yooyu noonu yàqu ko, mais fi mu toll nii amuñu nëbboo, damaa découragé. Ah, damaa découragé de. Te yéen xam ngeen caga bi ci Suisse, man rek man maa mën ci moom dara. Fan yi nag gis naa ko muy jaay lëf lu rëy. Seen naa la fan yii Sénégalais yi di daje fu bitigu africain yi nekk, nga demal ma foofu. Bis ma wiññee ko waatee ci yow di nga xam ne lépp dëgg la. Ah, Fernando de moom moo ma ci safoo, faale ma ci. Waa temps yi dafa am fit. Ah, temps yi man maa ko bàyyi rek, man maa ko bàyyi ci lu ko neex, waaye xam nga ne bis ma ko xëyalaatee mu duggaat ruqam. Ah oui, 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 oui. Ah waa dëgg la de, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Yow yaa ko ci, ah, man maa ko ci bàyyi de. Gis naa ko fan yi de, dama amagul jotam ndax kaayee tegloo. Kaayee tegloo de. Waaye bis bu ma sampuwaatee. Yee, Pablo ngi noonu, xale bi njëkk a coofe Dakar. Nuyu naa la. Bu ma ko may buzz. Man duma ko may buzz de. Man dama koy, man xam naa sama récupération ak moom. Ma bàyyi noonu. Waaye yow xajaanaa. Xoolal pati ak ñoo bëgg ku leen ko récupérer, gis nga leen. Daa mool, xaaral sax. Ay waxam sax taxumaa jóg. Xaama ñoo fay sama live bi, wallaay dama I live, xaaral kii lu mu bind, I live Frankreich, Swahili, warte mal. I live in chat in French, Swahili. Ah, jàmm ak jàmm, maa ngi ñëw coupé. Am leen jàmm. Kon tubaarikàlla, maa ngi leen di souhaiter bonne journée, di leen wax rek ne leen Lemfi. Xaama dugal samay publicité. Xoolal Alex Thiam a ngi xalangu. Man la bëgg. Lemfi, application bi wóor. C'est le meilleur des meilleurs, Lemfi. Lemfi fa tubaarikàlla, macha Allah, da ngay envoyer d'argent sans frais. Lemfi, yow mi nekk Sénégal, boo ko yoree, bu la neexee nii, mën nga koo yónnee say am di jàmm yi nekk bitim réew. Ñoom buñ ci envoyé nii plus de 100. Waaw, waaw, Pablo Escobar a ngi noonu, xale bi nga xam ne dafa xees rek jekk. Sama waa ji Pablo, xale bu góor bi jongama bi, xale bi gën a njëkk a, xale bi gën a croustillant ci TikTok bi, merci. Yaa ngi may déggaa, dégg nga lii. Lemfi, transfert d'argent bi wóor. Yow mi nekk Sénégal, lien bi boo ko jëlee, boo ko partagé kenn, kooku bu ci yónnee 100 dollars, yow da ngay am 5000 francs CFA yoo xam ne Lemfi dala koy dugalal yow sa Wave. Yow mi nekk envers des États-Unis, Canada, nga envoyé argent Sénégal, Lemfi moo ci gën a gaaw te sans frais la. Te da ngay dugal sama code promo ROX. Bu dee da nga koy doog a télécharger nii, dugal sama code promo ROX, ma may la 20 dollars. Nga nekk Europe, nga télécharger ko, nga dugal sama code promo, boo ci yónnee 100 euros, dama lay may 15 euros. Loolooy Lemfi, le meilleur des meilleurs. Waaye waxtaan bi tamit bu mu neex ba ngeen fàtte ne fa tubaarikàlla macha Allah, bés du tuut boroom lay tollool. Nee naa leen xale yi nekk Parme dañoo siif. Parme diine met de gala bu mel ni jàmm fan lay amee ca Parma. Moo tax ma ne la tuute benn tuute posto fai tanti tempo no te visto case di cazzo viens mangiare. Waa Italie xewle nañ de, la nuit d'or des entrepreneuriat. Nee naa la yow mi yor sa salon, yow mi nekk GP, yow mi nekk femme entrepreneuriat, fa tubaarikàlla macha Allah, nekk Italie, takkul ba dëgër, nga contacter xale yii ñu fësalal la, décorer la dîner de gala bu mel ni jàmm. Parme lay amee, dañ leen di décorer le 26 septembre la fa tubaarikàlla macha Allah. Léegi yow bu fekkee da nga bëgg a bokk ci partenaires yi, wooteel 0039 351 557 63 05. Bu ko defee foofa toj, dinaa leen dugalal affiche yi. Dîner de gala la boo xamante ne fa tubaarikàlla ku ñëw da ngay lekk ba xalangu. Bokkut ak dîner gala yooyu ñu lay jox benn pooju ginaar ak ñaari crevette ak paquetu vermicelle de, amul de. Xam nga am na dîner de gala yoo xam ne indomie la ñuy defar, indomie yaa ngi dégg, ñaari crevette, ñaari fataaya, benn pizza sele bu nday kan defal la ñaari fataaya. Fii da ngay lekk bay xalangu. Restaurant lañ jël à part traiteur, di nga lekk, di nga naan, dinañ la teral. Ñetti xale rek a koy def, xale yu jekk rek yu mën. Parme lañ nekk, met de gala bi. Nee naa la lu waay dëgër dëgër jooy, le 26 septembre à Parme, xale yi entrepreneuriat yépp ci lañ bokk. Kumba extension mu nga fa. Kii lu mu wax? Moytul caga bi. Kii ne lu mu wax? Rox moytul caga bi. Kan la? Waa ji yow da nga koo xam. Ah, yow mii di ma wax ne waa ji yow da nga koo xam. Yow moom naan ma moytu ko. Pro bi loo xam ci moom? Tegal fii carte gi. Man de xam nga ne ku neex laa rek, dara safuma. Am na ku bind ay bal de, danga am loo ko xamal. Ñëwal, tegal fii carte gi. Ah, dikkoo ngi noonu sama waa ji. Léegi fa tubaarikàlla femme entrepreneuriat yi ñuy jox trophée, Kumba extension ci la bokk, su koy Fàllilu Jóob fa tubaarikàlla ci la bokk. Léegi buñ jógee foofu dañuy seeti seetkat bu mag bi, su koy Fàllilu bu wàllin. Waa mu ngi noonu, su koy faal ci la bokk. Man am na neneen nuñ koy woowee, su koy xaw ma nan xeer, mënuma tur bi, xaw ma kañ laay mën tur bi. Su koy nga Parme di ko dëbb ba mokk, moom tam ci soirée bi la bokkaale, ci femme entrepreneuriat yi ñuy décorer ci la bokk. Léegi nday seetkat bu mag joojo, est-ce que mu ngi ci jàmm? Gëj naa koo gis te bu fekkee mu ngi ci jàmm rek, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Dama ko gëj a gis mu taal live, damaa gëj a romb sax ay vidéo am. Est-ce que mu ngi fi? Dafa am ku ma seen léegi, Kumba bu joojo. Ok, buongiorno.